Spécial, ndaxte xam ngeen ni fan yi yëpp, waxtu yi weesu yëpp, mi ngi taw taw yu metti ci Ndakaaru ak Sénégal yëpp. Daanaka déglu nañu sànq sax service météo ñu doon def évaluation bi, di xam ne ni taw bi dina continuer ba si samedi bi, rawatina nag ci Ndakaaru. Alors dégâts yi nag bëri na trop ca banlieue ba. Sunu équipe yi ñu ngi déjà placé wu fële ca Kër Massar. Dinañu ñëw ak ñoom ci kanam, Théodore Semedo ak ki nga xam ni moom mooy Moussa Sène ak caméraman bi ñu àndal di Pape Modou Faye ak di nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom ñëpp, ñu dégtal ñu wan ñu image yi en direct et en temps réel li xew foofu ca Kër Massar ak Diamaguène Sicap Mbao. Foofu aussi demoon na sax sànq ba vers midi jàpp 13 heures, population yi wàccoon ci mbedd ma, baare woon sax circulation bi foofu ci autoroute bi, ba ñu téye woon si ñaari ndaw, ndax dañoo jàpp ni inondation yi ñuy dund fan yi dafa metti lool ba jéggi dayo. Te am na ay promesses yi nga xam ni def nañu ko ay at a ngi nii, di leen dig ni li nga xam ni mooy inondation yi dina fi jóge. Am na benn plan décennal de lutte contre les inondations, ñi ngi ko lancé en 2012, def si milliards yu bëri. Objectif bi moo doon bu ñu egsee ci 2022 di déwén, inondation bañ a amati fii ci Sénégal. Waaye dafa mel ni plan boobu fi mu nekk, il est tombé à l'eau. Loolu yëpp nag dinañ ko évaluer, waxtaan si, poser question également: est-ce que jamono ji fi situation bi toll, il y a nécessité ñu déclencher li nga xam ne mooy plan Orsec, wala bokk dañu war a xaaraat ba ci kanam? Kër Massar, particularité bi mooy daaw ci waxtu bi la fi président demoon ne daal bu ngir xeex li nga xam ne mooy inondation yi, dina ko ériger en département. Est-ce que promesse yooyu ak milliards yi ñuy wax investir nañu ko foofu ci Kër Massar am na jeexital ci inondation yi ren wala déet? Da en tout cas, bu ñu gisee image yi ñu leen war a won ci kanam, dinañ xam ni daanaka mbir mi sax dafa mel ni dafa gën a takkarnaase, dafa gën a metti foofu ca population ba. Alors si plateau bi nag ñu ngi fii ak sunu invité, mi ngi tudd Louis Gomis. Louis Gomis moom mooy coordonnateur du collectif pour la lutte des inondations à Yeumbeul Nord. Louis, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Père Edouard, maa ngi lay fay. Di leen nuyu, di nuyu tamit waa banlieue bi yëpp ak waa Sénégal yëpp. Di la ne jaajëfatil ci émission bi nga xam ne moom ngay tourné tey ci édition spéciale. Ah, nga ne ma ci peut-être tànn ma ci pour ñu ñëw waxtaane li nga xam ne moom la jafe-jafe yi askan wi di dund, rawatina sama naataangoo yi ak sama frères yi ak sama sœurs yi ne ci banlieue bi. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di seetaan Walfadjri, en commençant par borom kër gi moom tamit, di ko jaajëfal, di ko jaal encore une fois suñu papa bi nga xam ne moo ñu làqu ci jamono yii passé.
Voilà, dinañu jokkoo si kanam ak kii di Mamadou Mbaye, Babacar Mbaye Ngaraaf, moom moo jiite SABA, di synergie des actions pour la banlieue, nekk kuréel bi nga xam ni dafay xeex lépp lu aju si wàllum mbënd foofu ca banlieue ba. Mais bu fekkee techniquement mën nañu dem tout de suite ca Kër Massar, fekk fa Théodore Semedo, ngir daal mu décrire ñu situation bi, ndaxte situation bu désolante la vraiment foofu ca Kër Massar. Bu fekkee Théodore mi ngi may dégg, alors Théo, est-ce que mën nga ñu wax jamono ji fan nga nekk exactement ca Kër Massar ak lan mooy situation bi foofu? Waaw, dafa mel ni Théodore Semedo antoogul, mais ma introduire la rek. Louis, Yeumbeul Nord nga jóge, lan mooy situation bi foofu jamono ji?
Waaw, si ba d'abord di masawu ñi nga xamante ne tey jii mbënd mi laal na leen, di leen masawu trop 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 trop, parce que depuis démb ba léegi nelawuñu, sonn nañu trop. Yaa ko waxoon léegi sànq, en commençant par Yeumbeul Nord bi ma dëkk, bi ma jóge jëm Kër Massar, Diamaguène Sicap Mbao, Tivaouane Diacksao ba Gounass, ñi sonn nañu, sonn nañu trop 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 trop. Ñun nag fi ñu dëkk ci Yeumbeul Nord dañoo fa am benn problème boo xamante ne wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu siy interpellé autorités yi. Ba pas plus tard bi nga xamante ne gouverneur jógee na fi doon def ay tournée, man ci en personne maa ko ci attiré attention, muy lac Waruwaay. Lac Waruwaay dafa polariser presque 5 à 6 quartiers yoo xamante ne ñoom ñoo ne ci pourtour lac bi. La fa ne ci ay kër kenn xamul nu mu toll. Mu amoon fa ay ouvrage yoo xam ne dafa demoon ba ci océan bi daan déverser foofu. Amoon na benn station de pompage bu fa nekk, mais bi ñu def travaux, comment dirais-je, VDN 3 bi, travaux yi dafa impacté réseau bi. Depuis lors ñu leen ciy wax, di leen ci wax, di leen ci wax, di leen ci wax, booba léegi ñu gumba tëxlu, nangu ñu cee wax. Ba tey jii moo ñu jural jafe-jafe yooyu. Nga dem ba quartier Seydou Badji à Yeumbeul Nord aussi tamit, situation problème baa nga fa. Jàmmalaay aussi tamit problème baa nga fa. Vraiment yëf yi wax nga ko sànq, état bi lancé na fi woon Plan décennal de lutte contre les inondations, ba léegi France dal di xidem, milliards yi fan la dugg? Est-ce que
Gisu leen benn njeexital, benn amélioration depuis ba ñu lancé plan boobu ba léegi ci inondation yi?
Non, buñ ko gis nga, nit ki bu fekkonte ne loolu amoon na, du ñu fi sax ñëw di wax, du ñu fi sax ñëw di jooy. Maanaam président Macky Sall dafa wàcc àndam, parce que pourquoi? Bu demee da nga créer plan décennal de lutte contre les inondations, nga am un ministère chargé des inondations. À l'époque, y avait le ministre Khadim Diop moo ko daan diriger. Boobu wax dëgg Yàlla, ñu ngi doon sentir action gouvernementale. Mais pourquoi mu jëlee fi ministre boobu? Ndax lan? Ci suñu gis-gis dañu jàpp ne il n'est pas politicien, moo tax ñu jëlee ko fi, parce que dafa am noo xamante ne politique da cay lalu, te jafe-jafe askan bi ku koy monnaie ak ay di ko di ci boole ak comment dire politique, wax dëgg Yàlla bëggoo saafara jafe-jafe. Mais Khadim Diop, ba ñu ko fi jëlee ba léegi, ministère boobu waruñu ko fi woon jëlee. Mais ba ñu ko fi jëlee ba léegi, ci lañ commencé dund jafe-jafe yii, parce que ils étaient sur la bonne voie, da daan ñëw di xool liggéey bi, daan joxe liggéey, di ko topp. Mais actuellement loolu moo fi amul. Ministère boobu ñu gisul nag moo andi lii yëpp tey.
Ah, mais il n'est pas réew mi. Peut-être moyens yi ñu ko joxoon, bu ñu ko joxoon ñi fi nekk nii, dinañ mën a liggéey tamit.
Non, moyens am na, dafa am lu ñuy wax cacophonie institutionnelle, yaa ngi dégg?
Oui.
Cacophonie institutionnelle moo fi am. Maanaam tey ji Khadim Diop, ba mu fi nekkee, il coordonnait la chose. Mais ba mu fi jógee, da ngay dégg ñu naan la ADM mooy def lii, ñu ne la direction bi mooy def lii, lii muy li. Moo tax ma ne dafa am cacophonie institutionnelle, doo xam qui est qui et qui fait quoi ak ci kan la ñu war a dem. Actuellement loolu moo andi problème bi ñu nekkee. Il faut que loolu ñu andiwaat ko fi, mooy lan? Ministère chargé uniquement des inondations. Bu ñu ko fi tegaatee rek, yëpp dina tegaat ci raay bi.
Waaw, léegi loolu peut-être dans un futur proche la. Mais dans l'immédiat tey, lan la ñu mën a def ci situation bi? Est-ce que dañu war a déclencher plan Orsec wala lan la ñu war a def?
Mais pourquoi pas ñu déclencher plan Orsec? Plan Orsec dañu ko war a déclencher depuis démb, depuis démb, depuis barkaat démb sax, bi taw bi ba taw bi dañ ko war a déclencher, parce que Kër Massar bi nga tudd noonu, président benn dem na fa daaw. Mais ba mu fa demee, lan la leen promettre? Jafe-jafe yi di ngeen ko fàtte. Mais ba léegi la gën a pire. Da nga dem cité Sotrac, nit ñi sonn nañu. Nga dem Camille Basse, nit ñi sonn nañu.
Ministre Omar Gueye moom ne woon na ren du am inondation Kër Massar parce que def nañ fa 15 milliards.
Xoolal. Gis nga Omar Gueye, ay waxam sax du ma ci tóor sama doom, parce que liñ ko jox xamu ko. Omar Gueye dañ ko jox loo xam ne xamu ko. Li muy wax mu ëpp li muy liggéey. Liggéey boo ko joxee nii, da nga koy topp, mais pas nga topp ci caméra ak télé yi di def tintamarre boo xamante ne leer na li ngay wax ni dafa nekk ci dafa làqu ci ginnaaw dëgg, mu ay kàcc, dafa mu baam, dafa rafetul. Omar Gueye li mu wax yëpp maîtriser ko, xamu ko, xamu ko, parce que tamit boo ñëwee topp ay engins yuy gas ak yooyu, duggoo ba ci biir, xamoon la nga li la technicien di wax yëpp ak li am ci réellement sur le terrain dafa amul, dafa amul. Li mu wax yëpp xamu ci dara, parce que bu ñu nee ne tout récemment def nañ fa 15 milliards, 15 milliards fa la dugg? 15 milliards demu fa, demu fa, demu fa. Bu ñu demoon taxaw léegi léegi boobu baal benn image yi génn teewoo dina la wan 15 milliards duggul Kër Massar, duggul Kër Massar. Wax ji moo ëpp li ñuy jëf, wax ji moo ëpp lu muy jëf. Omar Gueye moom, très sincèrement, c'est pas l'homme idéal quoi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon daal, wax dëgg Yàlla, président tegoon ñu fi loo xamante ne wax daan ci mën a sukkandiku, koo xamante ne liggéeykat la, mu liggéey liggéey bi mu jóge fi. Nit ñi sonn nañu te ñun ñoo leen di fay. Dañoo bokk ci ñu leen di fay. Dañoo gëstu askan bi.
Léegi ñu dem Kër Massar, bu fekkee yemb na. Suñu réalisateur Modou Fall, bu dee yaa ngi may dégg, nga dugalal ñu Théodore Semedo bu fekkee c'est possible. Waaw Théo, ñu ngi lay gis nii. Est-ce que mën nga ñu décrire situation bi, nga wax ñu exactement fan nga nekk ci Kër Massar?
Waaw, fu muy jamono ji ñu ngi unité 3 bu Kër Massar. Situation bi catastrophique na trop, ndaxte fii nag moom ak Camille Basse, askan bi yëpp ñenn ñi dañoo fanaan ci mbedd bi, ndax seen kër yi ndox yi yëpp daf ko nangu ba nga xam ne tam na am na ñoo xam ne ñu nekk si biir, mënuñu génn, mënuñu dox seen soxla, ba ñoom sax ñuy naan ne nañ leen dimbale, maanaam ñu teg ay maanaam ay zodiac pour muñ leen génnee, ndax situation bi critique na. Bu continuer taw, d'un moment à l'autre ñu ngi annoncé ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàlla collectivité territoriales yi, Omar Gueye, war fi ñëw. Waaye askan bi ñoom dañoo mere bu futu sànq, dañoo baare woon tali bi, takk-der yi ñëw ñaan leen ñu mujjee dindi. Waaye nag foo xoolee fii Kër Massar, si yeneen côté yoo xam ne fu ci mel ni M3, askan bi dañoo jot a génn taal ay pneu, daal di bloqué circulation bi. Chantier yi nga xam ne nag moom la ñuy tàmmali ci mënu def autopont Kër Massar, dañ ko yàq yaxeet. Muy wane ne fu mu toll nii askanu Kër Massar fu mu toll nii kontaanuñu. Ñoom ñu ngi laaj ba tey Fan la seen 15 milliards yi nga xam ne njiitu réew mi moom la digoon maanaam pour génnee leen si ndox bi, fan la jaar? Loolu la fu mu toll nii situation bi. Pierre Edouard Faye, fu mu toll nii sax weerante moo am ñii si tali bi, parce que ñenn si askan bi ñoom ñeneen ñu ngi xaar de pied ferme mooy ministre bi ñu dénk wàllu collectivité territoriale bi mu wax leen dëgg-dëgg fan la mën a si ban situation, lan lay jël comme solution pour mën leen génne si ndox bi nga xam ne fu mu toll nii moo leen tere nelaw.
No ji mën nga téye antenne bi bu fekkee mën nga dugg également ci askan wi, ñu won nit ñi image yi nga xam ni moom la nit moom la ñuy dund jamono ji gannaaw taw yu métti yi nga xam ne ñoom ñoo am Ndakaaru si waxtu yi nga xam ne moom la ñu weesu. Théo, bu fekkee yaa ngi may dégg, dama ne ba mënoon dugg ci askan wi pour ñu mën a gis li nga xam ni moom mooy seen nekkin jamono ji ñi nar a fanaan à la belle étoile tey ji ndax taw yu metti yi, ak tam lan mooy doon seen réaction gannaaw ba ñu annoncé que ni le ministre Omar Gueye dafa war a ñëw visiter leen.
Bu fekkee mën nga dugg ci askan wi.
Waaw, le temps que waaw, allez-y Théo.
Waaw, Pierre Edouard Faye, askan baa ngi nii sax nañ leen jege tuuti pour maanaam gis dégg seen réaction. Waaw, fu mu toll nii sapeur pompier yi ñoom ñu ngi fii, donc am wa am na si kenn koo xam ne nii moom sinistré la. Sëñ bi, tur bi ak fii ban quartier?
Pape Demba Diop, maa ngi dëkk quartier Mame Abdou Aziz Dabakh. Voilà, ndox mi nag moo tax ma ñëw fii génn comme sama waa quartier ak yeneen quartier mi ni ñu koy defee, nekk si ay jafe-jafe moo tax ñu ñëpp ñu ñëw fii. Vraiment nag bëgg nañu par exemple nag état bi jàppale ñu pour ndox mi jugee fii quoi, parce que daaw dafa ñëw bett ñëpp, kenn mënu si dara. Mais nag ren moom même pas un an mu dellusiwaat gën bëgg a gën a pur li amoon fii daaw. Loolu moom ñun duñ ko mën a d'accord. Vraiment xam nga lii dara gënu ko métti, nekk si ay ndox di ci dund, xëy doo ndekki, doo añ, doo reer, waa am ay mag doo leen mën a génnee, amoo yoon boo jaar, amoo foo liggéeyee. Vraiment lii moom doy na quoi.
Lan moo tax sànq ngeen baare tali bi?
Dañ ko baare pour ñu dégg ñu, pour état bi dégg ñu quoi, pour xam ne par exemple ni vraiment ministre bi mu bàyyee fii vraiment liggéeyam dafa des, parce que ñun li ñuy liggéey nii ñun gisuñu suñu bopp, vraiment gisuñu suñu bopp, parce que taw mënul taw par exemple pendant lu mat 5 jours, amul pompage, amul dara, ñu bëgg a dundee nii aussi. Yàlla mu commencé di taw ba léegi, te mois d'août lañ nekk, septembre ñëwagul, te ñoom ñu
Kon xanaa travaux yi amul njëriñ wala deful?
En tout cas daal amagul daal benn résultat boo xam ne moom man résultat bi ñoom ñoo ko fi def. Amagul pour l'instant, defaguñ dara, defaguñ dara. Depuis daal vraiment affaire bi ñu jël ko au sérieux, liggéey ko.
Quelques difficultés sont les aléas du direct, surtout ak taw bi nii, liggéey ci conditions yi baax du yomb trop. Mais lui, bëgg naa am rek sa première réaction ginnaaw ba nga gisee image yi nga xam ni moom la ñu leen won fële ca Kër Massar.
Waaw, am métit, naqaru xol, parce que tamit ku sañoon tey jii say naataango ak say frère duñ dund dund bii. Dëgg wax naa ko sànq, lee ñuy dund ku fa demul doo xam fa métit bi toll. Ils ont dormi à la belle étoile, effectivement li nga ko wax sànq dëgg la. Xam nga tey jii mënoo investir ay milliards tabax ba pare, ah ñëw si jékki-jékki say matelas ak say lépp di génn, psychologiquement day métti ci xol. Ñoom wax na ko sànq, ministre baa nga taxaw pour dem fa, ñoom ñu ngi taxaw pour yuuxoo ko. Ki liggéey la ñuy tàccu, ku liggéeyal ñu yuuxoo la. Man tey jii tey plateau bi ma toog ne su ma mënoon a ne cëpp àgg foofu daa leen carrément ministre bi fi teg tànkam.
Waaw, mais loolu est-ce que solution la?
Non mais si, parce que bu fekkee da nga tax nga ne def nga fi 15 milliards, dootu leen dund jafe-jafe ja bii. Wa li nga wax yëpp mun na phrase daal di xiddeem kan ko wax am yaakaar la nga ko yaakaar nga ma amoon yëpp tasaaroo. Du dëgg, jël xaalisam def loolu yëpp encore tamit ndox mi yàq ko, dafay métti ci xol. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fa ne tamit di tekk dara, nañu xam ne carrément que ne ñii seen xel nekkatu fi. Bu ñu leen bëggee def di dugal épreuve de force day métti. Déjà fu mu toll nii travaux yaa ngi ne yi nga xam te ne sax inondation yi sax taxu ko muy autopont bi dem na ba saccagé ko. Lan moo ko andi? Xët-xët bi fa amee. Nit ki nag bu nekkee ci jafe-jafe na ci da nga koy dalal, mais pas ngay ñëw di génne ay grenade ak lacrymogène wala di ko dóor ay lif wala di ko def ay matraque, day métti.
Mais est-ce que yow, inondation bu amee, taw am, ñëpp bëgg dem seen kër, nga baare tali bi aussi, loolu est-ce que loolu solution la?
Waaw, su fekkente ne kii daf laa dafa cotiser pour nga defaral ko, nga taxaw ne 15 milliards di nga ko def, ngeen def nañ ko ak Kër Massar pour régler définitivement le problème. D'accord, début de solution baax na, nga leen carrément li ngeen di dund ci at yee paas wees dootu leen ko dund, mu ñëw mu gën a pire. Dégg nga li waa ji wax, dégg nga li mu wax, li ñuy dund actuellement daaw, li gën a pire loolu la ñuy dund.
Situation ren bi moo gën a métti bu daaw.
Moo gën a métti laa di wax na ko léegi ci direct bi ci bi TO def, waa ji wax na ko. Ah, ay Zodiac bu ñu demee bay génn kay métti na. Ah, xam nga même plan Orsec bi ñuy wax ni yëpp dañ ko waroon a weesu. Dañ ko waroon a weesu. Plan Orsec waroon nañu ko wax ci leneen ma, mais pas ci mbënd mi.
Waaw, loolu dellu ginnaaw la. Chaque année ñu naan plan Orsec, plan Orsec, war nañ ko dépassé loolu.
chaque année Dañ ko war a dépassé. Parce que bu nee ba ne kii plan décennal de lutte contre les inondations, teg nañu ay projet, teg nañu ay lii ak lii ak lii, loolu la ñu war a topp. Phase par phase, phase par phase, commune par commune, lu ci nekk.
Ñu dellu, nga baal ma, ñu delluwaat Kër Massar. Alors Théo, maa ngi lay delluwaat antenne bi, di fàttali yow yaay priorité. Ah, mën nga jël antenne bi parce que on a besoin di gis ñi nga xam ni moom la population bi di vivre jamono ji foofu ca banlieue ba.
Waaw, fu mu toll nii gis nga nag askan bi ñoom ñu ngi nekk ci waxtaan bi métti di discuter ndax weranteen dañoo am lu leen naqari.
Problème de réseau ak connexion bi, donc dinañ dellu si waat si kanam ak Théodore Semedo. Lui, donc situation bi nii, voilà, plan Orsec moo fi sës, même si comme ni ñu ko waxee léegi, pour ñun recul la, ndaxte Sénégal depuis ay des années, chaque fois bu amee inondation rek ñu ne lañ déclenché plan Orsec et tout ça. Donc dans l'immédiat maintenant, lan la dañoo war a pomper ndox bi pour mën a bay may nit ñi ñu noyyi, mën a am fu ñu delluwaat seen dëkkuwaay, wala boog dañ leen war a génnee yóbbu leen ci ay béréb? Te loolu bu ma koy wax damay xalaat lu si mel ni école yi.
Waaw, moo fi sës parce que tamit doomu aadama doomu aadama rek la, du dëgg. Munoo nekk ci benn famille boo xamante ne wala gis benn famille boo xam ne fa mu toll leer na la amul sax lu mu joxe avance 3 mois 450 000 pour dem dëkk fenn wala 350 000, nga jël ko dugal ko ci école moo gën. Donte léegi école ubbi, ñu def nga xam ne moom la ñu tàmm gis muy pompage bi, loolu moo leen neex. Sama gis loolu moo leen neex parce que tamit plan Orsec ak pompage dañ ko war a dépassé. Bi ci jëkk fa lu ñuy wax ne les travaux pré-hivernaux, li ci andi yëpp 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 problème bi loolu la. Maanaam tey jii xoddi ko ci balaa ngay lakkale.
Loolu liggéey loolu ONAS la loolu.
On moo tax ma leen carrément dafa am cacophonie institutionnelle. Tey jii ne ONAS mooy intervenir fii, ginnaaw suba ñu ne réseau bi waa ministère la, fee ñu ne waa ADM la. Pour lan? Ñàkk xam fu ñu teg seen tànk. Mbir boo ko da ngay boole ñëpp.
Amul une politique unifiée.
Unifiée lépp daal di teg ñu ne carrément que c'est Pierre-Edouard qui coordonne le curage wala les travaux pré-hivernaux. Léegi ñu dem li ñuy wax ne recueillir des informations par rapport ak ouvrage yi fi état def, ñu xam yan entreprise dañ koy jox.
Waaw, ñu delluwaat Kër Massar.
Leen si liggéey bi ñii ñu fi indi muy sapeur pompier, jeunes yi mënuñoo am information. Boo demee di jël information, xamuñ lu xew. Ñun nag mënuñu continuer dëkk si ndox bi te amuñu benn information si liggéey yi xew. Dañoo bëgg ñu ñëw wax ñu ndox bi fan fi ñu koy jaarale, fan lay génn, parce que ñun lii day def refoulement, day duggaat fii nii, parce que ni mu niveau bii mu toll fii la tolloon démb, fi la tolloon bërki dem, te suba kaw la jëm. Nañ ñu woon ndox yi fi ñu koy évacuer fan la. Bu ñu ñëwee ne fi ñu koy évacuer fan la, pompage bi continuer di dem foofu. Am na ñu fi nekk ñoo xam ne nag mootuñu fi dëkk continuer, te ay néew di doole lañ. Duñu leen tuddee ay baadoola parce que seen doole moo jotewul. État suñu alal la yor, ñii fi dëkk amuñu moyen bu ñu fi génnee seen bopp. Nañ ñëw génne leen fi. Gis nga, bu ñu leen fi génnewul, ñun dañuy jël suñu responsabilité. Tali bi kenn ko ñu ko soxla parce que ñun fi la ñuy jaar, mais nag ni ñu toogee suñuy soxla mootuñ koo doxi. Noonu la population bi dëkk alentour yëpp toogee, kenn dox sa soxla parce que dañ koy baaxee. Loolu nag mooy wax ji. Ñu ngi toog fii di xaar solution lañ bëgg. Bëgguñu ko fi ñëw constater ay dégâts demaat. Solution bu mënul am, ñun ñu jëloo ko suñu bopp, jël suñu ay kii. Loolu donc la.
Yaa ngi dégg donc Pierre Edouard Faye, kaddu askan bi. Ñoom lu ñuy wax tey, nee nañ bëgguñu, lu ñu bëgg rek mooy solution. Bëggatuñu ay doxantu, mooy autorités yi di ñëw fii di fi doxantu te saa su nekk du am saafara si seen i jafe-jafe. Ñoom daal loolu lañ bëgg. Yaa ngi koy dégg seen kaddu. Xam naa nag kii di waaw.
Yaa ngi xam naa si kanam tuuti di nga Moussa Sène dina ñëw moom tamit daal di leen jukkil fii nag ambiance, parce que tamit boo xoolee ci yeneen gox yi Kër Massar, ñoom dañu noonu tamit ñu ngi dund mbënd bu metti ba tax ñu baare tali bi. Fu ci mel ni côté M3 sàkk ay jàppante yu metti moo amoon ak diggante askan bi ak gendarme yi, ak ci rond point bu Kër Massar bi nga xam ne dañoo toj nag mbirum travaux autopont yi, bagage yëpp la ñuy yàq.
Bu fekkee Théodore Semedo mi ngi may dégg, waaw, bu fekkee mi ngi may dégg, dañoo bëggoon mu doxantu un peu ak caméramanam, dugg, bu dee bu ko jaree sax ñu dugg ci dëkkuwaay yi parce que l'objectif mooy ñu won nit ñi calvaire bi nit ñi di dund jamono ji. Réaction yi, c'est vrai, baax na, mais tamit nit ñi mën a gisal seen bopp population bi jamono ji jafe-jafe yi ñuy dundee. Loolu aussi bu ñu ko amoon dinañu gën a neex. Alors dafa mel ni résistance bi mi ngi commencé di installé wu ndànk-ndànk.
Mooy
Loolu est-ce que li muy augurer lu baax la?
Ah non, xam nga ki jaaxle li ko xelam may rek lay def. Yaa ngi dégg, autopont bay ñuy tabax baax na, lu ñu soxla la, mais ñu tali boo koy tabax da nga war a njëkk a tabax yoonu ndox ba pare, soo paree doo ko def ay autopont. Loolu moo dal waa Diamaguène Sicap
Liggéey autopont bi sax, est-ce que amul benn incidence ci inondation yi?
Bien sûr. Bien sûr, loolu moo dal waa Diamaguène Sicap Mbao. Dañ fa tabax autoroute bi ba nga xamante ne ndox mi bu ñëwee day dem directement ci dëkkuwaay yi, au lieu que ñu tabax fa ay ouvrage yu baax yu yaatu yoo xam ne bu ñëwee ndox mi dina mën a gaaw a teel a dem. Loolu amu fa. Benn maa ngi doon sànq ci travaux pré-hivernal, nañu bàyyi affaire par parlo bi ñuy def. Nit ki da nga koy jox la mu xam, mais boo xoolee tey ñëpp ñi ñuy jox travaux curage yi, 90 % ñu ko jox xam maîtriser wuñu sax affaire bi ñu leen jox. Dañ leen koy jox ñu dem toog fa ñuy toog, parce que ay doomu kilifa lañu, seen i waajur am nañ tur, ñu dem dugal dara, ñu soumissionné, ñu jox ko diw, ñu dem jël fa benn Pël Fuuta wala juróomi Pël Fuuta, ñu def curage. Naka ngay mën a génnee mbalit ci biir canal, ñëw teg ko ci buntu canal bi? Mu ngi mel ni nga def jikko njugub jaaxaan di saw sa bopp. Bu taw bi ñëwaatee, ndox mi day dugg, su mbalit moom day dugg ci biir, parce que ils sont pas assez outillés, amuñu matériel bi dox bi war ni tax war a def liggéey boobu. Yaa ngi dégg, li ñuy wax moo ëpp li ñuy def. Gis li wax Kër Massar di def nii, Kër Massar rek la teewoo dem, mais feneen foo demit loolu moo fa am, loolu moo fa am. Chez nous à Yeumbeul Nord, c'est pareil. Lan la réceptacle d'eau ya fa nekk dafa fees del ba mu déborder, parce que ndox mi amul fu mu jëm, muy lagu waruwaay bi. Dañ ko war a pomper di ko sànni ci océan bi, defuñu ko parce que ay travaux ñoo ko impacté. Mooy li ma la wax rek, liggéey boo gis nga santaane ko dafa war am suivi, ngay dem di ko nemmee ko, di ci associer aussi population bi. Wax nañ ko léegi, tout ce qui se fait contre moi sans moi est contre moi. Lépp looy defal nit ki, ñëwal nga associé ko ci. Su boobaa tamit kooku moom mun a dem relayer information bi, daal kat lii ak lii lañ nar, fii ak fii la ñu toll. Mais bu fekkee da ngay ñëw rek taxaw fi nga taxaw, caméra ñu dëppale ko, nga wax li nga wax daal di dem. Kay toog ci devant son petit écran di dundee yaakaar, tey muy dund lan lay wax? Ana 15 milliards yi, fan lañ ko dugal? Ñoom loolu lañ nekk la, mais seen xaalis, suñu xaalis la.
Waaw, 15 milliards yi moom dafa mel ni ils ont été engloutis par les eaux hein.
Non, peut-être par leur poche.
Waaw, déet waay.
Ah bien sûr, 15 milliards fu mu dugg, Pierre Edouard.
Da ngay soupçonné détournement.
Ah bien sûr, 15 milliards fu mu dugg, bunt bu mu fëgg dara feeñ. Ko c'est la vérité, 15 milliards demu fa. Da ngay dem ci ba à Djiddah Thiaroye Kaw, bassin yi kenn écrété wu ko, kenn écrété wu ko, alors que li dafa bokk ci travaux pré-hivernaux yi, l'écrêtage des bassins. Ah yooyu ay réceptacle d'eau la yoo xam te ne tey jii bu surprise d'eau amee day dem foofu. Su ko defee au moins dëkkuwaay yi sax ñu mën a soulager wu. Mais duñ ko def, duñ ko def. Li ñuy wax moo ëpp li ñuy jëf, te loolu dañ ko war a arrêté. Xaalis bi ñuy fayee ko wala di ca def du xaalis bu ñuy lebi, bu ñu ko leban tam askan bee koy fay. Nañ ko def ci askan bi, loolu mooy dëgg, te bàyyi wax ji. Suñu wax du neex parce que li ñuy dund ñoo ko xam. Moo tax suñu wax du neex. Xale yi bu ñu demee bay baare tali ba, nee naa la woon bu ma toogaloon fii te su ma fi jógee tey Kër Massar laa jëm, su ma rombee ji di ko ñuy baare wala yëmbal noonu, damay taxaw ba ñu baare mbedd mi, parce que li ñuy dund dafa métti. Politique bi moo ëpp lu ñuy liggéey, te ñun ñoo leen fi fal, te ku fàttali la fal rek la lay foolee ngi taxaw sans problème. Da ngay dem sax ci commune sax dafa gis sax benn hydrocureur bu baax, ah doo fi gis sax hydrocureur bu baax. Au moins sax bu ñu waxee sax situation d'urgence am na wala problème urgence am na sax, hydrocureur la ñuy di pomper, mais doo ko gis. Da ngay toog ñu naan nañ xaar monsieur le maire, maire boo xamante ne mënul sax jënd benn hydrocureur. Lu muy def ci commune ba? Ah, hydrocureur mu ngi jar 21 millions. Xanaa ko am sax budget 1 milliard wala 1 milliard 300 millions sax war nga mën a jënd ñaar hydrocureur sax.
Dina ko xaar état.
Waaw, Mais assainissement tamit du compétence transférée de.
Waaw, d'accord, mais am na loo xamante ne sax c'est le minimum nga jéem.
Ah, mairie ñi ngi def lu ñu mën de.
Non, non.
Ñoom pompage la ñu mën.
Pompage lu koy def, pompage lu koy def, hydrocureur bokk na ci li ñuy pomper ndox, du dëgg. Su fekkente ne yow mënoo jëndal commune bi ñaari hydrocureur sax yu baax, jarul ngay dagan baatu askan bi. Su fekkente ne yow tey ji curage bi ñuy wax ne am état mi ngi yéex pour ñëw, tàmbaleegul, yow nga jéem, bu ñëwee ñu fekk la ci. Ah, vraiment problème bi Père Edouard, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Foo ko passé na ko.
Léegi Maa ngi demande ñu kaleel ma élément ANACIM bi di Pape Ngor Ndiaye, élément journal la, ñu kaleel ma version wolof bi bu ko defee, parce que météo tamit li muy wax xaw na dalul xel dara, parce que ñu ngi ne taw bi dina continuer ajuma ji, mais suba à partir de samedi quand même dina am benn pause fii ci Ndakaaru. Donc les prochaines heures aussi ñu sóoraale ko lui.
Waaw, dañ ko Sóoraale, dañ ko sóoraale ci maanaam séntu jafe-jafe ñuy dund, lu gën a pire sax la ñuy wax, lu gën a tar, parce que su fekkente ne ti début de solution amul, wax nañ ko sànq, plan Orsec kenn déclenché ko te bëgg nañ ko, ah, ay jafe-jafe la ñuy dund.
Parce que du yomb.
Kon nañ dem fekk nit ñi ci la ñu ne ci jafe-jafe yooyu, ñu jëlee yóbbu leen ci école yi.
Waaw, léegi ñu déglu Pape Ngor Ndiaye nekk ANACIM, le temps que ñu dellu si waat ci waxtaan bi.
Waaw, bu ñu xoolee taw gi jot na bëri, bëri na lool sax, te taw googee mi ngi tàmbali depuis altine ba léegi, daanaka mi ngi taw ci goxu réew mi yëpp. Li dem ci démb nag mooy ci alxames bi jëm ci bés bësetu tey, jot nañu am taw yu bëri yu ñu nemmeeku ci goxu réew mi yëpp. Bu ñu ko tàmbalee ci bëj gànnaar gi, am na ñett localité yoo xam ne jot nañ am lu ëpp 100 milimètre ak 10. Lu ci mel ni Saint-Louis, foofu am nañ fa 50 milimètre ak 4. Lu ci mel ni boori Podor ak Linguère, taw yi jot na fa néew. Ñu ngi taw yi daan maanaam bëri na, bëri na lool ci goxu Sénégal bi yëpp. Bu ñu xoolee nag ci li des ci fan yi di ñëw, waxtu yi di ñëw, taw gi dina wëy ci goxu réew mi yëpp, rawatina ci boor yi sow bi, li ko dalee Casamance yéeg ci diggu réew mi ak Petite Côte bi jëm ba Ndakaaru ak Ndar. Ñu ngi fay séntu ci daanaka ni mu tàmbalee tey ci bëccëg gi, mu wëy nag ci ngoon gi jëm guddi gi. Mu ñëwee ba suba la nag ci la ñuy commencé nemmeeku ab dal, asamaan si dana dal bu baax, rawatina ci bëj gànnaar gi, diggu réew mi jëm boori sow, rawatina boori Dakar. Taw yi nag ñi ngi koy séntu ëllëg moom ci bëj saalum bi ak li nga xam ne moom moo nekk ci boori Gambie, rawatina boori Nioro, Porokhane ak lu ni mel. Ci tënk daal, taw yi dana wëy tey ci journée tey bi la, waaye bu ñu demee nag ba ci week-end bi, muy gaaw ak dibéer, dana commencé dal, rawatina ci bëj gànnaar yi, diggu réew.
Donc lui li Pape Ngor Ndiaye bu ANACIM wax dalul xel dara, ndax la jafe-jafe yi nit ñi ñu ngi si déjà, ñu bëri tey du ñu fanaan seen kër. Ñu annoncé ni que ni taw bi dina continuer, mais quand même nee na ci week-end bi dina am pause.
Waaw, loolu ay appareil ñoo ko wax, du dëgg. Mun na am tamit bis boobu.
Waaw, ay prévision la.
Ay prévision la.
Ngoog, waaw.
Donc xoddi ko ci la balaa ngay lakkale. Li mu wax nii rek war na tax ñu déclencher plan Orsec. Li mu wax nii rek war na tax ñu fekk sinistre yi fa ñu ne, ñu déplacer leen, yóbbu leen ci yeneen i bërëb, ndax tey jii kenn mënul nekk dëkk ak ndox. Dëkk ak ndox dafa neexul, dafa métti, danger bu ne mu ngi ci, parce que ci toutefois moom inondation rek, fosse septique yi yëpp dañuy jaxasoo ak ndoxu taw bi, te mara de yem si mu ñu ngi jooy mbas mi. Tey jii figure-toi bu épidémie choléra ñëwee tey, fan lañ jëm? Ah, ci banlieue bi nga xam te ne pour fay location sax problème la ci moom. Kon.
Allo, maa lay dégg.
Plan Orsec comme Moo gën, c'est ça la solution.
Maa lay dégg, maa lay dégg.
Ñun moom la ñuy demandé.
Léegi dañuy dem jokkoo ak kii di Babacar Mbaye Ngaraaf, moom moo jiite SABA, di synergie des actions pour la banlieue. Alors Babacar Mbaye Ngaraaf, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Père Edouard.
Alors Mbaye Ngaraaf, jamono ji certainement yaa ngi Géejawaay ndaxte foofu nga dëkk. Est-ce que mën nga ñu décrire la situation bi ak naka ngay qualifier situation bi jamono ji?
Waaw, fii daal ay tali yu kenn mënut a jaar, ay kër yu ndox mi nangu, ak ay bërëbu fajukaay wala bërëb yu ñëpp du soxla kenn mënu faa accès, ak tey ji population bu jaaxle loolu moom mooy le décor de la banlieue ak bépp quartier yu baree bare yoo xam ne ndox bi dafa daa tàmmoon di fa taa. Mu nekk nag lu xaw a naqaree muñ pour plusieurs raisons, waaye benn bi ci gën a fës mooy dañoo nekk jamono joo xam ne am na 9 at nguuru Sénégal dafa jël ci Sénégal yi li ñuy wax 767 milliards, ñu daf koy def un plan décennal lutte contre les inondations. Résultat yi ñu cay xaar mooy inondation dootu amati ci Sénégal. Ñu def tey 9 at milliards.
Ba tey inondation yi nekkaat fi. Loolu nag tekkiwul ni ay résultat amul. Résultat am na gaa, waaye li ñu dépensé dafa jéggi dayoo par rapport ak résultat yi ñu am. Maanaam daal ci tënk, résultat yi dafa xeebu lool par rapport ak somme ñi dépensé. Bokk na ci li naq ci lar ci li xam moo yokk même Sénégal yi doon ak ñeneen, mooy am na ci 2 weer ci ginnaaw bi ci bari ci ñoom saaba ci la bokk. Traité woon nañu ci risque réel d'inondation yi nar a am bu fekkee ni suñu réew enregistré na quantité taw yu ñu daan enregistré nag daaw ak at yi ko jiitu. Mais boobu jamono li rawatina ministre Omar Gueye déglu ñu woon. Dafa mel ni moom da doon jaawale communication ak action. Tey jii loolu moo tax askan bi nekk coono gi mu nekk nii. Ma jàpp ni lii weesu weesu na, waaye lu la kët ginnaaw li la jonn ma koy faj na état bi sans complexe déclencher le plan Orsec pour mën a secourir les populations aujourd'hui dans la détresse. Dañu lu mu def rek, lu mu gën a yéex coono gi gën a bari, lu mu gën a yéex metti ci askan bi.
Kon yow daal da nga jàpp ni la solution immédiate mooy jàll ñu déclencher le plan Orsec.
Waaw, muy parce que xam nga ñaar moo na am li ñuy wax ay solution structurelle nga xam daf fi jëlee inondation définitivement, wala ay solution conjoncturelle. Plan Orsec dëgg la, Sénégal yi ci ginnaaw bi ñu dépensé 511 milliards tey, waaye gis nañu ba tey ndox maa ngi fii parce que liggéey yi ouvrage waroon am liggéey yi ci bari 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 pare wuñu. Mu am sànq fàtte naa ko loo xam ne dafa yokk jotee muy leen ay travaux yoo xam dafa woon commencé am ci yàllu tali yi, lu ci mel ni tali bi ñuy liggéey muy BRT, am li ñuy liggéey muy TER bi, boo demee fu ci mel ni ginnaaw raay ak tëgg jënd part tey, loolu moo waral inondation yi am. Am lu ñuy wax élargissement de la Ndeye Ndiaye nga xam ne bañ ko lancé depuis 2016, 2018 lañ ko commencé waat ba tey dafa du gisatu sax kenn fa suuf nekk fa jali nekk fa, ndox mi gën a jaxasoo. Mu am ci li ñuy wax aussi prolongement de la VDN. Liggéey yooyu dafa am ay conséquences ci yoonu ndox yi nga xam ne fa la ndox waroon a jaar, ndax yi surtout yii ay kamba fa nekk, yooyu yëpp nekk yoon yoo xam ne jaxasoo na. Loolu moo tax ñu yàggoon nañu alerté ni na état bi jël ay matuwaayam, rawatina nag fu ci mel ni banlieue bi diggante Yëmbal ak Kër Massar. Pourquoi? Parce que dañuy ñëw ba ay mois de juin bu bees, loolu dafay am ay conséquences ci wàllu coordination équipe yi nga xam ni moo doon gérer affaire inondation yi. Donc yooyu yëpp nga ko waxee ay déglu ñu, mais tey encore une fois ginnaaw li na kët li na jënoo koy fay, te beneen solution amu fi bu dul solution conjoncturelle boo xam ne nekkul lenn dul déclencher plan Orsec. Na état bi bañ a am benn complexe mu déclencher plan Orsec, te bu ci jógee nag que la responsabilité soit située et li ñu war a am aussi ñu am ko. Am na nag lu mu ci bëgg a yokk aussi, lu gars yi tàmm di wax di ko layee, soo wax ñu ne waaw àdduna bi dafay taa, day taa Arabie Saoudite, day taa Burkina Faso, day taa France, day taa France, day taa feneen, wala ñu naan la ndox mi mu taw moo bari. Mais Pierre Edouard, justement c'est pour faire face à des pluies de forte quantité que les Sénégalais ont accepté de casquer 767 milliards. 767 milliards génne wuñ ko pour ay taw 25 millimètres, 24 millimètres cubes, ni ko génne pour faire face à des quantités énormes de pluie. Ça c'est d'un. De deux aussi, même dëkk yi ñoo dafay taa certes de, waaye su fay taa tamit ndox ma dafa yàgg ni mu fa yàggee, ndox ma dina bari parce que boobu vitesse de précipitation yi dafay supérieur à vitesse d'écoulement yi, ndox mi nekk fa. Mais boo seetloo demal France, demal dëkk ñoo dàqatal Sénégal fuuf, waaye bu tawee balaa ma def yenn heure ndox ma dem. Pourquoi? Parce que justement dañoo am benn réseau d'assainissement fiable. Au Sénégal dañoo amul ay réseau d'assainissement yu am solo. Ñu jàpp ne ak plan bi nii wax fa dëgg neex yàlla, ginnaaw 9 at mënuñu xalaataat ni dinañ amaat problème inondation yu ñu am, rawatina nag bi président ñëwee taxaw fu mel ni Kër Massar, taxaw ba x ba sax lancé départementalisation de Kër Massar. Ministre bi taxaw di génne chaque fois ne kat inondation xamu far, waaye fii moom du am inondation. Mais bref, yooyu yëpp passé na. Li am solo daal mooy état bi benn minute bu ci yokkaat rek yéex na, ndax nit ñi sonn nañ defee waa demal Kër Massar, demal Yëmbal, demal Guinaw Rail, demal Thiaroye, pour ne citer que cela, demal Saint, dem même Touba, nit ñi sonn nañ de. Man mi fi waxee dama xaw a tawat, mais mënoo imaginer ci suba ak léegi ñaata appel la ñuy jot ba ngaa jot sa portable sax dañuy jàpp ci beneen portable mën la jot sa famille wala keneen, pour wax la ne nit ñi sonn nañu sonn goo xam ne baax na lool. État bi am ci pleine conscience, faire face à la situation en prenant encore une fois ses responsabilités, déclencher plan Orsec pour ñu mën a venir à la rescousse de ces populations aujourd'hui dans la détresse.
Waaw, mais comme que plan décennal bi aussi des na benn at, ndax de 2022 mooy app bi, est-ce que teelul ñuy wax échec gu plan décennal bi?
Non, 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 je ne parle pas de ça. Xam nga, plan décennal bi, dama bëgg ñu jàpp ñaari mbir. Benn bi ci njëkk mooy waxuñu résultat amul de, ndax am na furaa xam ne daa am ndox te amul ndox. Man fi mu dëkk ni muy Angle Mousse, ku ne xam ne Moussa na xiin sax nañu génn seen i kër, mais tey amul ndox. Fu ci mel ni ay Cité Dionkong, fu ci mel ni ay marché bees, fu ci mel ni yenn zone yi mel ni ay Djiddah Thiaroye Kao, Diamaguène, feneen ak feneen, daan na am ndox, mais ren amatu ko, wala zone yi bare bare amatuñ ko. Kon boog wax dëgg Yàlla, ku wax ni plan décennal bi amul résultat, waxul loolu, da ngay wax lu neex. Mais dama ne zone yi nga xam ne liggéey bi eggu fa te yàgg nañoo wax ne nañu baral jéego yi balaa nawet bi di jot, mais suñu dégg suñu ko baraloon kon lii du am tey. Mais boobu à l'époque le ministre Omar Gueye avait assuré que ni et rassuré que ni inondation du am. Te waxoon nañ ni gisuñu liggéey bi jéego yi mu am yoo xam ne tey ji tax na bu tawoon tey, bu tawoon tey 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 inondation du am. Ñu ne kañ li mën a am mooy nañu tàllal suñu loxo suñu borom, ñaan ko Sénégal bañ a taw taw yi mu tawoon daaw ak daaw jéeg, sauf nag zone yi nga xam ne soxla nañu taw, ndax taw yi dafa baax, dafa am njëriñ. Tey bu ma dafa benn par nag gaa yi bàyyi di wax ni ndox mi inondation Yàlla ko fi indi, Yàlla moo dogal lépp de, waaye lu ci am nag am sabab doomu aadama. Suñu borom ndox mi la indi, waaye inondation doomu aadama moo ko fi indi, ndax doomu aadama ci ak càgganam wala ci suñu nguur gi, suñu réew mi, seen càggan ak seen bañ jël sérieusement la question de l'inondation teg ko au cœur de préoccupation moo waral inondation yi di fi am. La preuve bi nga xam ne président Macky Sall lancé na une campagne économique, mais ñun on lui avait demandé de lancer une campagne tuuti astafurlah, une tournée économique. Ne woon nañ aussi da def tournée sociale, ñëw dans la banlieue avant inondation, avant nawet bi di jot, doon na permettre président Macky Sall mën a constater boppam fan la liggéey yi toll, wax déglu techniciens yi, bañ a déglu politiciens yi. Mais defuñu ko, dañoo préféré tournée économique, dem fu leen nekk, def seen mbaboot, def seen xumbu xumbu. Or problème sénégalais ba tey ci li mu nekk nii ñëwuñu fa dëgg dëgg dëgg, dara mënut a expliquer. État du Sénégal, seen chef muy le président Macky Sall, lancé une tournée économique, dem fépp, alors que ku ne xam ne inondation yàgg na sonal askan bi. Zone bu ci mel ni Kër Massar, yeneen zone am nañ ay tata, mais loolu gis am icône, dafa ay symbole. Nga xam tey symbole inondation soxla Sénégal fa daañu bari ci banlieue bi. Ñu jàppoon ni président Macky Sall dans le cadre de cette tournée économique waroon na fi mën a ñëw boo xool liggéey yi ma santaane ba daaw da nga xam te ba te moo taxoon da nga xam ne daaw ginnaaw bi mu gën bi sonal askan bi, man ñëw naa département Pikine, taxaw Kër Massar, lancé départementalisation bi. Tey balaa nawet bi di jot, on a quelques mois, naa fi ñëw dans le cadre de cette tournée là xool dëgg-dëgg fa nga liggéey bi toll. Mais les gens ont préféré aller ailleurs pour lui monter des réalisations. Nëbbu ko la vérité. À titre d'exemple, président Macky Sall ñëw na fan yi passé Mbëbës, ñu koy rafetlu au passage, parce que Mbëbës it problème bu yàggoon la ci réew mi, mu jël ci ay mesures, ñëw bu indi ci solution. Te bi muy ñëw fi mu war a jaar yëpp muy route des Niayes, nga xam ne travaux yi dañ ko lancé woon depuis 2016, arrêté ko depuis ëpp na ay at, gisu na sax ab truelle jugu fa, dañ ko woon nëbb, jaar na ko yoon yoo xam ne président xamul sax li xew. Yooyu la nit ñi war a bàyyi. Nit su kilifa bu yor dogal su ñëw sa gox, da nga koy bàyyi mu constaté li nga xam moo fi doxul, ndax bu dee jëm ci saafara dañ koy nëbb souvent. Donc bref, pour revenir au sujet, jaadu na tey encore une fois li waroon na am defuñu ko. Li ci def mooy lancer plan Orsec pour au moins faire face à cette situation. Plan décennal bi nag jeexul, jeexagul de, waaye nag bu juróom-ñeent bu fekkee 10 at lañ ko wax, ñu doog juróom-ñeenti at tey jii, ñu ne kat ci li fi nekkoon ci 767 ci ay milliards, tey jaay nañ ci 111 ci milliards, def nañ aussi 9 at ci 10 at. Jàpp naa ne war nañu mën a am ay résultats yu gën yu nu am, ndax nag waxuma ko ëllëg moo ni togg su naree neex su baxee xeeñ. Da wax sooy dem Dakar, jóge Géejawaay 8 heures, nga dem ba 8 heures et quart génne ko Géejawaay, war ngaa tiit ni kat 9 heures, 9 heures tax egg Géejawaay. C'est ça la vérité. Dafa am lu ñuy wax ay bilan d'étape.
Waaw Mbaye Garaf, maintenant dans l'urgence, maintenant pour population sinistrée yi, lan lañ leen war a defal dans l'urgence?
Dans l'urgence d'abord mooy génne leen ci yoon yi nga xam dafa nekk ay zone en proie aux inondations, wut fu ñu leen dëkkal. Dans la mesure où yaakaar naa ñu def ci liggéey bi balaa nag déwén di jotaat dana jeex, xanaa dana jeex, yaakaar naa ko bokk. En attendant liggéey bi mën a jeex, parce que effectivement gis nañ ouvrage structurant yoo xam ne ñu ngi en cours de réalisation, yoo xam ne jàpp nañ suñ ko defaree inondation yi dootul amati bokk ci partie ci mel ni banlieue bi.
Mais fi ñu toll tembe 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 tembe, xamal daal Pierre Edouard, yaa ngi gis ci terrain bi ak seen équipe, situation bi amoon daaw dara wutali ko situation bi am rek. Te it dafa taw 3 fan xaw ma 2 fan, bu taw bi nawet bi jeexagul, ndox mi fi nekk su fi yeneen ndox nekkaat, su fi yeneen ndox fekkaatee, ragal naa ni banlieue bi dina mel ni géej, te nit nag dana fi xaw a mel ni jën.
Waaw, loolu Ngaraaf, mën nga garder ligne bi, dañ lay garder en repérage nga réagir ci débat bi. Lui, loolu sax laa bëggoon laajte. Nawet bi xaajagul jeex. Si août la ñu nekk, août jeexagul, am nañ septembre, te souvent sax taw bi day continuer ba octobre. Donc finalement on n'est pas encore sorti de l'auberge, hein.
Non, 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 loolu moom xalaatuñu ko sax fu mu toll nii. Ñoom di saluer de passage sama frère, sama grand frère Maboucar Ibrahima Ngaraaf, di rafetlu kàddu yi mu fi jot a yëkkati, mooy li ma la wax sànq nii rek. Yaa ngi gis ñoom jàppoon nañu fu mu toll problème inondation rek lañ ko ba tax dëkkuwaay yi muy wax nii tey à Tivaouane Peulh, construction yi fu mu toll nii la ñu waroon attribué ci ay logement joxe na ko mu jeex tàkk.
Ah, mais logiquement tamit fu ñu dugal plus de 700 milliards, war nañu mën a xaar ay résultats palpables.
Waaw. Waaw, mais moom Waaw, est-ce que 700 milliards yooyu dem na ci?
Parce que plan décennal bi 700 milliards lañ ci def.
C'est ça la bonne question. Est-ce que dem na ci? Bu demoon foofu tey, bu demoon fa nga xam ne moo ko taxoon a jóg, kon lii dootuñu ko dund. Mais malheureusement demu ca. Kooku dañu am courage pour wax ko te tiituñu ci, ragaluñu ci. 700 milliards, c'est pas 700 francs, c'est pas 700 millions, xaalis la, du dëgg. Waxuma la ñu gën a war fu mu toll nii 15 milliards war nañu ko def ci programme spécial boo xamante ne ni Kër Massar lañ ko jagleen. Est-ce que dem na Kër Massar? Tey ji li waa Kër Massar di dund dafa métti ak yeneen i commune ak yeneen i commune. Yaa ngi gis nañu jël nit ñi génne leen ca fa ñu ne di fa dund ci ay jafe-jafe, ñu yóbbu leen fenn, defar dëkk bi, tabax dëkk bi ci ay canal yoo xamante ne ni bu ndox mi ñëwee dina dem. Loolu moo mën a régler problème bi.
Waaw, Mbaye Ngaraaf, est-ce que dañoo war a continuer rek ci mesure cosmétique yi ñuy jël? Kër Massar am na inondation daaw, président dem fa ne dañ koy def département pour mën a xeex inondation yi. Ren mu amaat inondation, est-ce que bu ñu toppee sax logique gu président, kon est-ce que duñu ériger tout simplement Kër Massar en région?
Wala en pays. Mais Pierre Edouard, mu ngi d'abord sama jeune frère lui di profiter ci occasion bi aussi pour delloo njukkal, parce que jàpp naa ne tey jii nit la ko xam ne Yëmbal gépp amal nañu ko njukkal, ndaxte gis nañu ne muy sonn problème inondation yi. Acteurs yu mel ni moom bari nañ ci localité bu mel ni doon na baax tey sax nguur gi jël leen, impliqué leen dans les contre les inondations. Mais bonne inondation bi li ko yàq aussi, une gestion partisane wala une politicienne. Da nga ñëw ci ab gox bu mel nii côté yëmbal yi benn baraak jëm kaw, ku mel ni lui du lui kese, am ñu mel ni moom ñu fa nekk, nga xam ne seen consacré ci développement, di xeex pour gox bi baax. Gars yi war leen boole ci biir mi, état day toll ci bàyyi leen fi dem di beaux yi wala man sax moo tax may wax man moom man du ma man moom def naa ne ak ñu mel man moom faalu sax yooyu. Mais daf ci am ñoo xam ne ay acteurs yoo xam ne bul xool fi ñu bokk, fii fi ñu bokk, nit ki fii parti bi jiitu mooy Sénégal, parti bi jiitu mooy banlieue suñu localité yi. Mais ay nit dañ fiy nekk am ci expérience, am ci cawar, liggéey bénévolement. Nit ñi yaakaar da leen di écarté ak tout simplement su ma leen boolee dañuy am tur loo xam ne dañu ko tuddee noonu daal. Donc c'est l'occasion aussi ma témoigner ci lii mu mel noonu, lii moomu liggéey bi muy liggéey fii ci Yëmbal, di ko liggéey partout dans la banlieue. Xam ni voilà quelqu'un boo xam ni dina baax képp ku bëgg am résultat par inondation nga boole ko ce dispositif. Maintenant, pour en venir à votre question, c'est justement que les Sénégal dañu bëggoon a jeexal inondation une bonne fois pour toutes. Quand le président de la République, dès son accession à pouvoir, a institué un ministère, le ministère de gestion des ministère en charge des inondations, nous avions été les premiers à applaudir. Dañoo fekk gis ne ah au moins boog tey jii am na nguur goo xam ni ministère boo xam ni léegi en permanence dina lutter contre les inondations. Pour inondation, encore une fois, doo xaar ba hivernage jot parce que cee taxaw, da nga koy gérer par anticipation. Lii moom moo tax ne li may wax, y a ce qu'on appelle des opérations pré-hivernales et qui tournent principalement autour de déguerpissage des bassins, curage des caniveaux, defaraat pompe, station de pompage yi, est-ce que lépp baax nañu, désherbage. Am na ci bassin yoo xam ne dañu am ñax nga dindi ko, am na yoonu ndox fu muy war a jaar nga fàttar ñi ko, mais defuñu ko. Man de gisuma ko bokk. Opération pré su dee am na dama koy li gis ma gisuma ko. Donc état defu ko. Ñu toog ba nga xam nekk nañu au mois de juin xaw ma assemblée ci la ñuy soog a convoqué plénière pour def compte rendu rapport de mission bi ñu santaane woon muy mu gëstu. Yaa ngi la commission d'information là.
Te inondation bu daaw ba.
Non, inondation bu ren bi ren.
Rapport bi juin lañ ko soog a proposé, présenté. Oui, dama ne rapport bi mi ngi concerné inondation yu daaw yi.
Mais loolu day yabaata mu ko passé.
Donc un an plus tard.
Yow loo xam ne, mais donc alors que état bi amoon na possibilité mettre à profit temps bi nga xam ne moo écoulé wu entre inondation nawetu daaw bi ak nawetu ren bi, très tôt mu jël rapport présenté ko askan wi à travers l'assemblée, gars yi xam à travers une évaluation, un bilan d'étape. Liggéey boo gis moom la ñuy wax suivi évaluation. Fii ñu toll, lii moo dox, lii moo doxul. Li nga xam ne dox na, nañ koy gën a renforcer. Li doxul, ñu xool la moo tax dox yi def, ñu corriger ko. État bi dafa ko dañuy bàyyi ba mois de juin ñu soog yóbbu rapport bi assemblée nationale. Loolu yëpp day firndeel que ni gestion inondation mu jóge fi définitivement. Dañ koy chanter, mais nekkul préoccupation de nos dirigeants. Am na problème yu gën a métti fuuf ba li jiitee taf taf mu jóge fi. 10 ans encore une fois, ñu dem ba tey def 9 ans. Li wax na ko sànq, 700 milliards du 700 millions, du 700 mille, du 700 francs. Encore état bi ñuy ñëw, Macky Sall, président Macky Sall, fekk na fii ci Sénégal ay avancées yu am solo ci lutte contre les inondations. Nguur gi fi jógee fekk na ñu simple ay nit yóbbu leen ci ay kër, dëkkal leen ko, mu tudd plan Jaxaay. Moom mu ñëw dafa fa yàppa. Fekk na fekk ay bassin de rétention, fekk na fekk station de pompage, fekk na fekk interconnexion des.
Waaw, moom tamit def na taw féex tamit.
Moom laa lay wax. Wax naa la ko noonu dem na. En fait, ce que je veux dire mooy, xam nga tey kii tabax jóge ci suuf fondation bokkul ki ñëw fekk premier ba ku ñëw fekk premier étage am nga yokk ca kaw. Je veux dire que état bi ak na cee góorgóorlu. Ah, dama ne nguur gi daal li mu fi hérité, li mu fekk baaxoon na, bu ci jëloon effort rek dina gën a baax. Pour man, le président n'est pas le président, mais mooy ñuy suivre recommandation président. Xam nga, pour jeexal Pierre Edouard, il m'arrive souvent ma lire ay communiqué conseil des ministres, moo xam benn baat bu ma ci naqari lool, te sax ci chaque fois dama koy gis: le président rappelle, le président rappelle, le président rappelle. Rappel bi ko déggee rek mooy daa am santaane woon te ba tey defaguñ ko. Et là, ça ne concerne pas seulement les inondations. Xool ma la wax, bari na saa boo lire conseil des ministres nga gis ñu le président rappelle, le président rappelle, le président rappelle. Mais ça veut dire que Macky honnêtement am na problème de recommandation yi muy joxe ñu ko exécuter normalement. Mais le ministre Oumar Gueye actuellement dafa war a taxaw Sénégal baalu ak, parce que moo fi Taxawu Sénégal yëpp dégg mu taxaw ci kanamu président, rassuré ko ni ko ren inondation bi am Kër Massar, mais quand même.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup Babacar Mbaye Ngaraaf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yow yaa jiite kuréel bi di Saba Ngaraaf. Dafa waroon sax ñëw ci plateau bi, mais inondation yi ak jafe-jafe yi am ci circulation bi moo tax mujjeewul mën a egsi fii ci Walfadjri. Alors bu fekkee waa Kër Massar tamit pare nañu, ñu dellu si waat si ñoom ak Théodore Semedo ak kii di Moussa Sène, ñu mën ñu wan image yi nga xam ni moom moo am foofu jamono ji ca Kër Massar. Alors inondation yi nag, lui dañ koy préciser rek, gën ko leeral, mooy concerné wul rek Dakar ak banlieue, pratiquement localité Sénégal yëpp, région yëpp am inondation. Touba fan yi yëpp ñu ngi leen di wan image yi si suñuy édition, inondation yu metti aussi am na fa ak yeneen i région yi nga xam ne tamit du ñu topp rek ne Dakar moom inondation, mais en réalité Sénégal yëpp daanaka ñoo la inondation yi la mën bi concerné.
Waaw, c'est pour wax tamit ñooñu tam di leen masawu coono. Xam nañu carrément que ni inondation yi du banlieue bi kese mooy fi nga xam ne moom la ñu soxee ko. C'est pour revenir rek, pour waxaat la carrément que ni dañoo wax jaa ngi bàyyi ca njàmbaxaan, maanaam ministère bi nga xamante ne waxoon naa ko sànq ni moom lañ jagleel inondation yi, ba ñu ko fi jëlee la problème bi am. Khadim Diop bi mu fi nekkee dafa woon ne carrément que ne inondation am na ci Sénégal partout, da daan dem ti ngay sant que ne carrément que ne action gouvernementale am na. Mais Omar Gueye dafa jàpp ni Kër Massar rek mooy banlieue, Kër Massar rek moo am problème inondation, alors que tel n'est pas le cas. Yàlla weer na ko ki taxaw rek carrément que ne Kër Massar dootul dund jafe-jafe yi muy dund. Tey ji askan bi génn, ñu bëgg leen cee mere. Pour quelle raison? Ah, beneen bi mooy lépp looy def ci pour di faj nit ki sax bu demee dispensaire sax nga di ko faj, nga médecin bi ko laaj fuy metti. Président bu tollee ba di rappeler ay ministre am fan ngeen toll, fu yëf yi toll, c'est parce que ñooñu ils sont pas compétents. Dëgg nañu associé ñëpp. Ñun demandé ñu pour ñu fay ñu, mais am na loo xamante ne am nañ courage bu toll ni ak fit bu toll ni buñ taxaw ci kanam président, ministre bi wax te li mu wax amul, dañu am fula bu toll ne ko li nga wax amul. Nañu bàyyi di sukkandiku ci rapport sous préfet ak préfet ak gouverneur yi. La ñuy wax ak liy am bokkul.
Ah bon?
Très sincèrement, dama ko wax, ñu koy dégg. Gouverneur Dakar mu ngi may dégg. Keroog bu mu nee cëpp Yëmbal Nord, man associé ñu ma ci, accidentellement laa ci tombé. Mais man tamit ginnaaw kenn nenu ma, man Yëmbal mooy sama Las Palmas, banlieue mooy sama Washington.
Ba ma ñëwee, dama ko ne gouverneur, mu ne ma ko problème bii la ñuy dund à Yeumbeul Nord. Travaux yi nga xamante ne ni tey jii def na ko ci VDN 3 bi dafa impacté réseau bi nga xamante ne moo doon jël ndox mi di ko yóbbu ci océan bi. Dafa ne ma waaw rek, ma ba ma dem ba proposé ko ne ko fexeel avec la brigade nationale des sapeurs pompiers ñu prépositionné fa ay moto pompe pour ñu mën a jël ndox mi di ko yóbbu ci océan bi. Ba tey ba sànq defuñu fa dara. Moo tax tey jii waa Fass Kofi, quartier Ibra Kébé, ma leen di masaw, quartier kii Massamba Gueye, ma leen di masaw, mooy benn baag bi ma dëkk. Bassin ya fees na, xale yi amatuñu fu ñuy dem.
Waaw, léegi ñun mën nañu dem ba fële ca Sicap Mbao, fekk fa sunu ndaw, kenn si sunu ndaw Walfadjri di DJ Paco. Alors DJ Paco, maa ngi lay nuyu di la masawu ci jafe-jafe yi ngeen am jamono ji foofu ca Sicap Mbao. Est-ce que mën nga ñu décrire situation bi ngeen nekkee jamono ji? Waaw, quelques jafe-jafe ak kenn ki si sunuy ndaw yi ñu teewal fële ca Sicap Mbao. Mais lui, est-ce que gouvernement bu Sénégal aussi amul circonstance atténuante? Ndaxte weer yu semaine yu weesu rek gis nañu li am fële ca Allemagne, gis li am ca Belgique, di ay inondation yu metti ba ay nit sa ñàkk sa seen bakkan yu bëri. Donc li mën a daaneel Allemagne ba indi la ci jafe-jafe yooyu, loolu aussi du ñu fi bàyyi ñun Sénégal.
Waaw, loolu dëgg la, donte taw ci suñu borom lay jóge. Buy taw ubbi vent nag, kenn du xam ñaata.
Waa, continuel.
Ñaata ndox mooy daanu ci suuf. Mais dañoo ni booy tabaxub réew, il faut nga def ay canalisation. Yaa ngi dégg, bu nawet bi jubsee, dañuy wax li ñuy wax pour revenir ci Ngaraaf wax des travaux pré-hivernal, mooy li ñuy wax ni toujours xotti ko ci balaa ngay lakkale. Mais loolu nag ci boppam dafa manqué fii. Da ngay laal fii, laal fee, bassin kenn écrété wu ko. Waxoon naa la ko sànq, effectivement Ngaraaf confirmé ne ko. Te loolu yëpp dafa di bokk, dafa def xamante ne dañ ko fay def pour muy mu nekk ay genre réceptacle d'eau. Boo demee quartier Marfagna ay Yeumbeul Nord, lan moo fa am? Dem nañ fa recenser, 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 ba mujj gi population bi sax dañ leen a jéppi. Ndax lan? Di leen promettre loo xamante ne dañoo war a defar quartier ba, muy presque six quartiers yoo xamante ne fu mu toll nii boo fa demoon tey ñu ngi ci ay jafe-jafe. Muy Yatta Saay, Marfal.
Allo? Allo?
Waaw Théo.
Waaw, Pierre Edouard Faye.
Aha, alors lan mooy situation bi foofu ca Kër Massar?
Cité Camille Basse ba léegi situation bi c'est très critique. Ñi ngi xam ne ñoo fi cité Camille Basse, ñenn ñi si askan bi mu la wax nelawuñu depuis démb. Maa ngi déjà ak kenn koo xam ne benn waajur boo xam ne nee na moom démb ba léegi nelawul, ndox bi dafa fees sël ñu ñii lii di ak sëñ bi. Yow yaay tudd Abdou Karim Sall, situation bi nan la demee fii?
C'est Abdou Karim Sall, je suis un retraité de la Sénélec. Maa ngi dëkk Camille Basse numéro 32. Père Edouard, depuis hier on n'a pas dormi. Une 0h55 ba léegi ñu ngi toog taxaw. Ñu ngi toog fii, suñu kër yi lépp inondé. Ñoom ñii ñëw fii di reportage gis nañ ko. Mais on est fatigué, on est fatigué. Gisuñu benn autorité bu ñëw. Le ministre est venu, wax nañ ko ne ko fii ça va, mais ça va pas, ça va pas. Raison pour laquelle defe naa moo tax ngeen ñëw fi. Mais ñun dañuy sonn quoi, sonn nañu trop. Mënuñu dëkk suñu kër yi, mënuñu naan, on peut rien faire, rien du tout, rien du tout. Bu ñuy sangu dañuy yéeg ci kaw terrasse bi, ah, sangu ba pare wàcce waat. Donc c'est déplorable.
Yaa ngi koy dégg nag, Pierre Edouard Faye. Fii nag la situation est trop critique ici à la cité Camille Basse bi nga xam ne d'un moment à l'autre cité Camille Basse ak li ko wër, ñu ngi xaar le ministre bi nga xam ne moo dénk yore wàllu mbënd bi, ministre des collectivités territoriales. Mais daal en tout cas lu ñu mën a wax fu mu toll nii daal, mbënd bi sonal na askan bi nga xam ne fii ci Kër Massar, nga xam ne nelaw lu toll ci ñett ñaari fan ba léegi mënuñoo nelaw ndax taw bi.
Door Semedo, dinañu dellusiwaat ci yow jamono ji. Yaa ngi Kër Massar yaak Moussa Sène, donc ngir mën ñu won li nga xam ne mooy jafe-jafe yi askan wi nekkee. Mais du ñu yem rek Kër Massar, dinañu sillonner un peu les coins et recoins de la banlieue pour mën a permettre nit ñi ñu mën a gis de visu li nga xam ni moom moo am ci inondation yi jamono ji. Alors yaa ngi nekkoon di développer ci li ma la laaj sànq, ma ne la est-ce que Sénégal tamit fii Allemagne amee ay problème ak inondation, Belgique am fa problème ay inondation, est-ce que ñun Sénégal foofu war nañ fa mën a génn?
Loolu d'accord, li nga wax am na, mais tey jii su fekkente ne tey jii dañu bëgg a référé wu ci la am Allemagne moo am fii Sénégal, ñaan ñu ko Yàlla, d'accord.
Walfadjri
Mais tey jii bu fekkente ne itam da ngay tabax dëkk, da ngay tabax bàyyi yoonu ndox mi nga tabax ko.
Loolu nag moo amul fii Sénégal, moo amul fii. Da ngay ñëw di
Askan bi tëdd bi dem dëkk nag ci yoonu ndox mi nag, ñooñu si seen responsabilité.
C'est l'État. Askan bi d'une part am na ci responsabilité, mais d'autre part am état am ci responsabilité. Kër Massar bi ngay dégg ne c'est des Parcelles Assainies lañ leen jaay, des Parcelles Assainies lañ leen bindal seen contrat, jaay leen ko. Mais aller là-bas, c'est pas assaini. Normalement dañ leen waroon fay, jëlee leen fa, parce que de boo ma jaay ne ma kat li ma lay jaay lii moo fi ne, te ñëw fekk ma fa loolu di fa dund ay jafe-jafe, tooñ nga ma. Donc bu ñu jël affaire bi yëpp teg ko ci population bi, ah, kan mooy joxe autorisation de construire? Kilifa ñoo ko joxe. Waaw, su fekkee yow fii ngay tabax yoonu ndox la, maanaam carrément sëñ bi fii ngay tabax yoonu ndox la, doo fi tabax. Ndox bi bu ñëwee jaar yoonam, ndox du bàyyi yoonam certes, mais nit ki boo koy jaay, jaay ko fi baax. Kër Massar bee ñuy wax ni tey ji normalement ñoom ñëpp dañu leen fa war a jële, wala ñu defar leen ay canalisation yu baax yoo xamante ne tey ji bu ñu ñëwee kat seen dëkkuwaay yu mucc ayib lañ fay fekk, lañ fay am. Mais lii ñuy dund ñu tey ji, ñoom ñoo leen tooñ, ñoom ñoo leen tooñ, parce que Diamaguène Sicap Mbao bañ tabaxee tey jii, comment dire, autoroute bi mooy, comment dirais-je, APH bi. Loolu la dañoo tabax tali bi mu tiim dëkkuwaay yi, nit ñi di dund ci ay jafe-jafe. Ah, prévoir ñu wala préparer ñu sax fu ndox mi war a jaar, ay canal yu ndaw lañ fa def yoo xamante ne tey jii bu tawee rek ndox mi dem ci biir dëkk bi.
Mais justement sax, lan mooy responsabilité travaux yi ñu enclenché at yi yëpp ci li nga xam ne mooy mbënn bi? BRT bi, gis nañu jafe-jafe yi mu jural askan wi. Ak TER bi aussi, train express régional bi nga xam ni depuis 2 ans ou 3 ans lañ ko inauguré, ba léegi mënul daw.
C'est parce que gis nga tey mbir boo koy defar day fekk xaalis bi disponible. Xaalis bi dafa war a disponible d'abord, nga liggéey mu àgg étape par étape. Boo defee li ñëpp tàccu, nga jóge fa defaat leneen. Mais soo bëggee dëkk bi yëpp nga gas ko, dëkk bi yëpp nga gas ko, problème yaa ngi nii tey. Problème bi yëpp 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 mooy lii, maanaam dëkk bi yëpp gas nañ ko ba pare, préparé wu ñu askan bi, préparé wu ñu, prévoir ñu foo xam ne tey jii bu askan bi nekk ci ay jafe-jafe, maanaam tey jii comme du mel ni mbënn bi, ndox mi mën faa jaar. Xaalis balaa ngay defar da nga wut xaalis ba xaalis bi tegee. Bu xaalis bi tegee nga defar loolu. Mu mel ni tey jii fi ñu toog nii, nga ne table bi bëgg naa ko defar, mais nga dem def devis ba xaalis bi yem nga defar ko. Mais su fekkee ne da ngay commandé table te xaalis bi yembagul, nga bëgg a démarrer travaux yi, mais du àgg. Problème la ñuy àndil mooy li ñuy dund nii tey jii nag. Loolu la ñuy dund nii tey. Lañ fi liggéey lépp, xaalisam dafa yembul, te bëgg nañoo liggéey pour population bi tàccu leen. Léegi nañu andi population bi jafe-jafe. Loolu la ñuy dund tey. Moom laa la wax sànq rek, à Yeumbeul Nord, les cinq quartiers Djiddah Marine, Malfar Niang, Yatassay, yooyu yëpp te Amar Sarr. Lan lañ fa def? Ñëw gëmloo population bi que ne fii dañ koy defar ba mu baax, recensé ñenn ñi naam ñu ngi leen di fay, mais ba léegi gisaguñu engin ba fa ñëw pour démarrer travaux yi.
Waaw, léegi ñun dañuy dem fële ca Sicap Mbao, fekk fa kenn si sunuy naataango, DJ Paco, nekk animateur fii ci Walfadjri. Alors DJ, naka la situation bi demee foofu ca Sicap Mbao?
Mën naa ne depuis dem ba léegi nelawuñu. Ah, ndox bi bëri na, donc kër yi fees na, mbedd yi fees na. Déjà pour oto yi mën a génn Sicap Mbao, c'est tout un problème. Mu am tamit beneen problème mooy que Pierre Edouard de Petit Mbao jëm poste Thiaroye bi dafa oto yi mënul dem, oto demul, oto demul quoi, côté voie dem Dakar. Donc xaaral ma jéem a jege kenn ci pour habitant Sicap Mbao yi fii. Salaamaaleykum soxna si, na ngeen def? Soxna si, yaa ngi en direct sur Walfadjri. Ñu bëggoon xam rek situation bi nan ngeen ko dundee démb ak tey.
Sonn nañ, kenn nelawul. Démb ba léegi kenn nelawul, ñëpp a ngi nii génn, kër yëpp, kër yëpp a fees. Yaa ngi dégg waa tali bii, ñoom defar nañ tali bi, fàtte ñoo defal canalisation, tëj nañ lépp, amul dem amul dikk, kenn liggéeyul, ñu ngi nii ñëpp génn nañ.
Waaw Pierre, donc je pense que dégg nga benn soxna fii. Ah, xaaral ma xuus fii nii ci biir, xaaral ma xuus ba léegi. Ci moom fii yëpp ndox la, maa ngi nii ci ndox bi, bu ngeen déggee maa ngi ci ndox mi nii, Sicap Mbao yëpp ndox la.
Waaw, donc DJ mi ngi liggéey ci conditions yu difficile.
Waaw sëñ bi, na ngeen def? Sëñ bi, na ngeen def waay? Delloo ziar. Waaw, DJ Paco la Walfadjri. Salaamaaleykum, yaa ngi en direct ci Walf. Ñu bëggoon xam nag ngeen dundee taw bi nga xam ne moo fi am fii ak démb ak bërki démb ak tey.
Waaw, muy dund bu métti métti ñu koy dund. Depuis 3 jours ñu ngi nii. Chaque jour li ñuy dund. Guddee guddi gi kenn du nelaw, ah, kenn du liggéey, kenn du dem fenn.
Nit ñi dañoo arrêté seen liggéey depuis 3 jours, mu ngi nii, kenn mënul dem fenn.
Mais li ma gis nii, man damaa déggul pompe, dégguma dara. Xanaa yéen da ngeen amul ñu leen jàppale wala?
Waaw, mais kenn jàppale wuñu, dañu seetaan. Préfet ñëw na fii, waa maire, kenn mënu si dara. Ñoom ñëpp, xam nga, te fii ci Mbao bëri na ay autorité, mais boobu léegi dañuy wax dinañ leen defal lii, dinañ leen defal lii, xam nga, mais à la fin doo gis kenn. Xam nga, dañ lay dégg, xam nga, naan laan tey, suba, ginnaaw suba. Xam nga, fii am na ay député yu nekk fii dem ba assemblée naan Sicap Mbao amul ndox, amul inondation, amul dara.
Ah, li ma gis nii.
Xam nga, Te lii nii ñu ngi koy dund depuis 2008 ba léegi.
gis nii moom. Waaw, ma jël keneen, ma jël keneen. Salaamaaleykum sëñ bi. Sëñ bi, Waaw, nu ngeen dundee inondation bi?
maaleykum salaam, maaleykum salaam.
Fii moom Sicap Mbao bëri na ndox lool waay. Yaa ngi en direct sur Walfadjri.
Waaw, inondation moom métti na trop. Wax dëgg Yàlla, parce que Sicap Mbao vraiment, ça fait plus de 20 ans qu'on est là. Mais pratiquement chaque année c'est la même chose fii si ginnaaw seen Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw, ginnaaw.
Day taa, ndox bi day bari. Te en même temps cette année lu ñu gis mooy au niveau de la route là. On a donné le marché à des Maliens. Avec la société Promovilles. Ils sont en train de faire du bon travail là-bas. Mais malheureusement ouverture yu ñu def si tali dañ ko waroon def si chaque ruelle de Sicap Mbao, chaque quartier. Chaque quartier waroon na am ouverture directement. De telle sorte que ndox bi day jàll directement si kii bi, si canal bi. Mais malheureusement dañ def ay ouverture si digg tali bi. Mais boo defee ouverture si digg tali bi, ndoxu koñ bi bu ñëwee fan lay jaar? Loolu mooy problème.
Kon ñàkk yoonoo tax ndox Ci kër yeeg.
Loolu mooy problème. Te en plus de ça, moi je me dis que c'est comme si Sicap Mbao y a pas d'autorité, y a pas de maire, y a pas de maire. C'est ça le problème. Parce que chaque collectivité locale est gérée par un maire. On a un maire. Le maire est là pour voir si la cité est bien gérée dans tous les sens. Même si une société est là, on lui donne un travail à faire, le maire doit pouvoir envoyer des agents sur place partout pour sillonner. Est-ce que le travail qu'on a donné à ces gens, est-ce que c'est bien fait? Est-ce que toutes
Ñi ngi gërëm bu baax DJ Paco. Xam naa dañu koy garder en repérage, ñu def priorité rek au direct, delluwaat fële ca Kër Massar. Bi yoon nag Moussa Sène la ñu fay fekk ak Théodore Semedo. Alors Moussa, Théo, antenne bi yéen lañ koy bàyyil, bu ko defee rek ngeen mën ñu won li nga xam ni mooy jafe-jafe yi askan bi di dundee jamono ji.
Ah, def togo fii mu jaar foofu canal.
Edouard Faye, ñu ngi nii Kër Massar. Fii nag ñu ngi quartier Camille Basse.
Camille Basse. Cité Camille Basse.
Waaw, ñu ngi fii cité quartier Camille Basse. Fii nag hauteur ndox mi ñëpp ñoo ko gis, ndax gis ngeen ko ci image bi sax niñ ko ñu wanee instant bi nii. Fii nag ñu ngi fii ay voisins yoo xamante ni wala boog ay habitants, borom kër gi sax ci boppam. Fii aussi ñu ngi gis que ni ndox maa ngi ci biir kër gi, am fees fi, am mbagaay, fees fi dell. D'ailleurs sax ci suñu wet am nañ koo xamante ni moom fii la dëkk, ñu jox ko kàddu gi. Sëñ bi, naka ngeen di dundee situation bi nga xamante ni mooy inondation yi fii si Kër Massar?
Waaw, situation bi, inondation yi metti na trop, te yaakaar naa ni lii aussi nit ñi waxoon nañ ko, ndax magu waxoon naa ko moo gën mbagu xamoon naa ko, te lii alerté nañu woon. Walfadjri ñëwoon na fi def fi ay reportage. Situation bi tey ci Kër Massar, boo jëlee fépp tey, comme ni nga ko waxee suñu papa ji nii, ñu ngi Camille Basse fii. Boo demee Alaaji Paate, lii li fi ne nga fay fekk. Boo demee cité Sotrac ak lépp lu wër biir Kër Massar, tey kenn amul fooy dem. Suñu oto yi mënuñoo génn, suñu kër yi nit ñi mënuñoo génn, marché yi kenn mënut a jaay, ñi yor seen atelier yi tëju. Wax dëgg Yàlla, situation bi doy na waar, metti na trop, metti na, ndax yaakaaroon nañ ni bu ñu tàmbalee liggéey bi, boo gisee lu ñu jëlee Alaaji Paate ñëw ba fii Camille Basse, ndax fii Camille Basse la ñu commencé woon canalisation yi, yaakaaroon nañ ni ndoxu Camille Basse bu demoon ñun suñu ndox mi mën a dem, mais canalisation yéen a ko gisandoo, matériel yaa ngi nii, ba léegi liggéey bi noppeegul. Lii moom wax dëgg Yàlla, njiitu réew mi ñu ngi lay ñaax nga wax ak say ndaw ñu jéem a xool nan la ñu saafara lii, ndax lii yeneen taw bu ñu fi fekkaatee ñun ñëpp dañ nar a toxu. Déjà Parcelles Assainies yi nga xamante ni moom nga jàkkaar loolu, ñu bëri foofu toxu nañ, dem ngeen ba gisal ngeen ko seen bopp. Lii moom doon na lu doy waar lu nga xamante ni wax dëgg Yàlla Kër Massar yaakaaroon nañ ni bi njiitu réew mi bi mu fi ñëwee daaw, diggee li mu fi diggee woon, ñu tàmbalee liggéey bi, monsieur le ministre Omar Gueye ñëw fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi, yaakaaruñu woon li lii dinañ ko dund, waaye yéen a ko gisandoo tey moom. Comme ni ñuy wax rek, gis weddi, en tout cas mu ngi nii, mu ngi nii. Lii moom doon na lu doy waar, situation bi population yi sonn nañu. Sapeur pompier ñoo ngi jéem pour pomper ndox mi, mais fépp am ndox. Lii kenn xamatul nan la ñuy def pour jëlee fi ndox mi.
Waaw, jërëjëf. Léegi nag gis ngeen ko, gis nga sax d'ailleurs Nit ñi pour ñu indi ay añ, il va falloir que ñoom ñu xuus pour rek ñu mën a yóbbu añ et consort. Fii nag, près de nous, nous sommes devant une maison. Fii nag aussi ndox maa ngi am pagaille ci biir kër gi. D'ailleurs le père de famille est là. Papa, ndox maa ngi sa biir kër. Alors situation bi, loo ci wax?
Man Abdou Karim Sall laa tudd, je suis un retraité de la Sénélec. Maa ngi dëkk Camille Basse numéro 32 laa dëkk. Mais fii li ñu gis fii en 3 ans mosuñu ko gis. Canal bi moom daf ñu pénaliser complètement, parce que dañu coupé ndox mi jóge woon, comment dirais-je, bi jóge ci cité yi la, comment dirais-je, unité yi la ñu indi, dagg tali bi, jaarale ko ci canal bi. Moo tax on a tous les problèmes du monde. Mosuñu am problème yu mel ni. Mais démb dañu ànd ak ministre bi, on a fait une tournée avec lui. Dégg nga, ñu dem, ñu ne dañuy def benn pompe foofu pour seconder ko. Ñun ay agent Sénélec yi, ñu ànd ak waa Sénélec, ñu dem branché bay bëgg a teg benn armoire, mu ne kenn du ko teg, kenn du ko teg, kenn du teg armoire, parce que teg na fa benn pompe bi ñu fa teg, nee na moom moo ko fa teg. Dégg nga, pompe boobu baax na, mu ngi dox. Mais nga teg benn pompe muy dox, nga teg deuxième pompe, où est le problème? Ah, am na problème bi. Ñun mu ngi ñu bàyyi dem fanaani këram. Ñun ñu ngi ni on n'arrive pas dorm, nelawuñu depuis 5 heures 5, depuis 0 heure 55 ci guddi ba léegi. Ñu ngi nii taxaw ba léegi, amuñu solution. Suñu ndox mi mu ngi gën a yéeg, au contraire mu ngi gën a yéeg.
Kon jërëjëf papa, ñu jéem a dugg ci kër gi rek xool situation bi nga xamante ni moom lañ fi gis ñun ñëpp. Donc gis ngeen kër gaa ngi nii, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen ndox mi nu mu fi mel. Lii dëkkuwaay la, c'est une toute nouvelle maison, ah, maison bu bees la. Gis ngeen partout ndox maa ngi nii, ñoo ko gisandoo. Gis ngeen lépp a ngi nii. Gis ngeen là, c'est une chambre.
Waaw, jërëjëf Moussa. Je pense initiative bi initiative bu baax la, l'initiative elle est bonne, mais bon, ak ndox bi xam naa du simple trop ak suñu caméra yi ak réseau bi, connexion bi souvent day am jafe-jafe. Qu'à cela ne tienne, ce sont les aléas du direct, mais bu ligne bi, réseau bi rétablir rek, dinañu delluwaat foofu ca Kër Massar. Ma bàyyi la nga réagir. Lui, gis naa la sànq ba yaa ngi yëngal sa bopp rek, mel ni sa xol dafa jeex ci li nga gis.
Sama xol da cee jeex trop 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 trop. Di saisir tamit autorités yi, parce que ku ne ndox ak courant jiboowu ñu. Tey déjà rek gis nga seen caméraman ña ngi di xuus, parce que danger bi bu ñu mënee couper courant ñu couper ko, électricité bi ñu couper ko quoi ci secteur boobu. Parce que tamit di dund métti bi ba pare leneen ñëwaat tegu ci kawam, day gën a day tiis ñëw ci, day métti. Dégg nga sànq li góor gi wax, dañ fa doon dem pour teg benn armoire électrique pour seconder moto pompe bi nga xamante ni.
Waaw, ñu delluwaat Kër Massar. Moussa, bu fekkee yaa ngi may dégg, yaa ngi ci antenne bi. Moussa dafa am problème mu réception. Waaw, loolu ma bàyyi la nga continuer.
Waaw Pierre.
Way, waaw Moussa.
Waaw, gis ngeen sànq dugg nañ ci kër gi nga xamante ndax moo nekk ci près de nous. Waaw, fii nag ndox maa ngi nii am pagaille ba jàll fi sax problème lay doon. Donc nous sommes ici avec un autre habitant également de la localité, de la zone. Ginnaaw bu ñu jógee ci benn kër boo xamante ni kër yi yëpp pratiquement ñu ngi ci sous les eaux. Donc monsieur, vous appelez comment? Nan ngeen tudd?
Ibulaay Cissé.
Ibulaay, situation bii nii alors fan la leen yóbbu?
Waaw, situation bi catastrophique na. Catastrophique mooy situation bi ñu dund lii, dunduñu ko sax daaw. Dunduñu ko sax daaw, parce que situation bi metti na. Suñu kër yëpp daanaka ñëpp génn nañ si biti. Ah, ñi nga xam ni amuñu ci suuf, ñoom ñëpp génn nañ, ñëpp ci kaw lañ dëkk, et c'est pas normal. Le ministre taxaw fii nañu les travaux sont achevés à 95 %, donc c'est les 5 % qui nous posent tout ce problème. Est-ce normal? 5 % ñu ni travaux yi achevé, 5 % moo des lii. Ah, fi mu toll ñu ñëpp léegi ñu génn suñu kër yi, teg ko ci lan? Ci tappale, liggéeyuñu, defuñu dara, di nax population bi, du ñu leurrer. C'est pas normal, lii du yoon. On reçoit les eaux de tous les quartiers d'environ. Lan mooy lan? Ñun canal bu ñu teg suñu koñ, ah, yeggul, mais au moins ngeen tegal ñu dispositif boo xam dañuy génneel suñu ndox. Bu ñu waxee mënuñu pomper, mënuñu def dara. Avec cette eau, comment on va faire? Ah, mënatuñu lekk, mënatuñu naan. Lii c'est catastrophique, lii c'est inadmissible ci dëkk bu mel ni Sénégal. Mënuñu ko nangu, mënuñu ko nangu. Ces gens là il faut qu'ils dégagent. Loolu mooy wax ji. Liggéeyuñu, ils sont incapables.
Merci, jërëjëf. Donc ñoo ko déggandoo, ñoo dégg cri du cœur am. En tout cas, c'est une situation vraiment très catastrophique ici à Keur Massar. Vous avez vu, bon, les jeunes sont là.
Ñoom nag depuis sànq ba léegi, ni leen ko Théodore Demedo décrire, ñoom en tout cas il était dans tous leurs états. Lu ñu ñaxtu nag mooy mënuñu dëkk ci inondation ba pare ay oto yi ak ay consorts di jàll fii di leen déranger. Donc du coup gis nga police sax d'ailleurs ñëw na comme renfort juste pour daa mel ni dañoo sentir que ni la jeunesse là est déterminée pour vraiment seen cri de cœur boo xamante ni dafa débordé. Donc Théodore, donc bàyyil ma rendre la antenne bi nga gën a wax ci mbënn bi.
Waaw, li ñu mën a jàpp nag, Moussa Sène, ñoo ko gisandoo ñun ñëpp. Gis nga xale yu ndaw yi sax déjà danger moo am ci xale yi, ñoom ñi nga xam ne dañuy traverser ndox bi pour mën a dem boutique. Gis nga leen xale yi. Donc vraiment c'est une situation très difficile bi nga xam ne askanu Kër Massar fu mu toll nii moom la ñuy dund. Donc mbënd bi naam ne woon nañ ki 15 milliards la ñu waroon def pour consentir pour Kër Massar, pour génne leen si ndox bi, mais mesure boobu amul effet ba tax nag mu jur léegi gis nga lu mu jur. Jur bi mooy lan? Fii yëpp dafa fees ndox, te tamit mooy jur na ay manifester yoo xam ne tàmbali na, xamuloo kañ lay jeex, parce que boo xoolee fu ci mel ni cité M3, xale yi génnoon nañ sànq taal ay pneu, ak fii nga xam ne mooy rond point Kër Massar fi ñu war a def autopont yi yëpp dañuy yàqati travaux yi. Loolu nag muy xam ne conséquence bi. Te tamit gisoon nga teggoon nga si suba waa Diamaguène ci lu ñu mel ni route nationale bi, ñoom xale yi dañoo génnoon ci mbedd bi, route nationale une bi, daal di taal ay pneu. Donc muy wane ne tey nag c'est une situation difficile boo xam ne askan bi ñu ngi koy dund ak mbënd bi. Léegi xam naa di ngeen ñu may daal ñu demaat ci yeneen koñ ci kër yi nga xam ne ñoom ndox bi gis nga ni mu nanguwee yëpp seen kër. Donc muy wane ne daal situation bu difficile la askan bi di dund, et que économie bi fii Kër Massar mën nañ jàpp ne dee na, parce que tamit bu ñu duggee ci Covid bi am na ñoo xam ne président waxoon na relance économique, waaye mel ni relance économique boobu jur na leneen, ndax fu mu toll nii relance économique bi conséquence directe inondation yi ñëw na doggali, parce que boo xoolee ni ñuy dundee mooy secteur, maanaam ñu ci bëri si secteur informel la ñuy yëngatu. Secteur informel boobu tey fu mu toll nii ñoom ñëpp c'est au ralenti. Yaa ngi koy xool fu mu toll nii fépp moo fees ndox, amul restaurant yëpp dañoo taxaw. Donc muy wane ne situation bu difficile la askan bi di dund, situation bu difficile la askan bi di dund.
Waaw, ñu resté ci image yi, mais lui bu ma juumul cité yi ay cité yu bees la pratiquement.
Ay cité yu bees la, Camille Basse ak yooyu yëpp ba laaj côté fii Camille Basse la. Ouvrage bi fa la jaar dem ba côté forêt Mbao bi, da nga gis war a jéggi route nationale bi dem Marigot de Mbao, après ci océan bi. Du dëgg, mais su fekkente ne ni exécutoire la préparé woo ko, lii lay andi. Ndox bu fekkee ne dafay jóge fu bari, dafay jóge ci ay quartiers yu bari, def muy clapet, maanaam tey jii tëj ba wàññi bokk ba ndoxu quartier bi dem, maanaam Camille Basse seen ndox dugg ci réseau bi, nga doog ubbi fële muy ñëw.
Nga ne?
Mais su fekkente ne da ngaa ñëw ubbi fële muy ñëw ak doole, la fa ouvrage bi day pété, ndox may jógee Alaaji Paate ak Jaxaay mooy tasaarowaat ci biir quartier bi.
Fii laay suuf si.
Moo tax ñoom le vieux là wax na ko sànq, moom mi liggéey Sénégal, ñëw nañ fa teg fa benn armoire électrique pour seconder moto pompe bañ fa teg. Mais lu kenn mën ñaar ko dàq, mais c'était à applaudir. Yow andi nga benn kii, andi beneen teg kay pour jàppale la kay, lu tax nga naan ko doo ko fi tege? Ah, amaana man sama jàngat boog mooy xëy na moto pompe bañ fa teg puissance am amul doole, xëy na ba waa quartier bi andi moo tax mu rus. Ah, wax nañ ko léegi, ministre bi la mu fa diggoon ak la mu waxoon yëpp amul. Man nag su fekkee dama laa dénk dara, doxaloo ko, mate woo ko, dama la fay teggi teg feneen, teg keneen. Te loolu la waa Kër Massar di demandé. Policiers yi tey jii mënuñu taxaw naan dañuy tere population bi ñu yuuxoo ministre bi. Nañ ko yuuxoo pour xool nga carrément que la nga wax.
Bul encouragé loolu waaye.
Non, dama koy encouragé parce que ñoom nañuy dund ñoo ko xam. Policier bu ci ne boo ñibbi sa kër ngay dem, doo xuus, doo nelaw ci kaw terrasse, doo sangu ci kaw terrasse. Nañu yuuxu ministre bi. Nit ki bu liggéey da nga koy tàccu, bu liggéeyul da nga koy yuuxoo am saf sap. Li ma ci méttee mooy li ma toog fii di wax, mais kon heure bi maa ngi jëm ak si Kambaaw. Mooy saluer de passage sama frère Abdou Samad. Mbir mi du pompage, mbir mi lan la? Nañ def ay ouvrage yu mag, ouvrage yoo xamante ne jéggi day lu baax a baax. Mais à Diamaguène Sicap Mbao am na station de pompage, pourquoi tàkkul? Boo demoon tey tey xëy na panne na, te pourtant am na ci booru guy sàppat foofu am na benn station de pompage, lu tax tàkkul? Ah, wala buy tàkk tamit xëy na benn bi mooy dox, beneen bi doxul.
Nan dem vérifier, bañ a sukkandiku ci rapport sous préfet yi ak gouverneur yi ak préfet yi. Lii laay wax président, lañ lay wax yépp dafa na ci ginnaaw dëgg, mooy ay kàcc kese, dara amu ci. Rapport yi ñu lay jox yëpp amul, amul, nekkul. Na ñëw ci terrain bi, bassin yi nañ leen écréter, ouvrage yi nañ leen curé ba mu baax. Da nga gis li xew à Yeumbeul Nord, Yeumbeul Sud. Un ministre de la République yaakaar ne moom fu mu toll Yeumbeul Sud dong moo ko fal, muy Amadou Hott. Lépp lu muy def Yeumbeul Sud la yem. Dafa mel loolu nit ku baax dina ko def, un ministre de la République.
Waaw, léegi maire yi, lan moo war a nekk seen rôle également ci premier secours yi? C'est vrai que assainissement, comme ni ñu ko waxee ci début bi, nekkul la compétence transférée, mais quand même ñoom ñooy dëkk ak askan wi. War nañu war a mën a ñëw sax indi seen i moto pompe pour mën a pomper ndox bi le temps que peut-être état bi di déployer ay moyens.
Waaw, mais xam nga da ngaa delluwaat ci li ma la waxoon sànq. Ab maire bu demee ba mënut a jënd hydrocureur bi jar 21 millions, doo jënd moto pompe boo xam ne peut-être 100 000 francs ou 150 000 francs lay jar. Heure bi am na maire yu bari boo leen wooyee tey ji affaire dépassé na des ko, seen téléphone tëj nañ ko. Acteurs de développement yi da nga fay fekk ci terrain bi ñëpp jéem a jàppale population bi. Lu ñëpp bokk dañ koy waxtaanee.
Waaw, léegi ñu dem waxtaan ak si Théodore Semedo, mi ngi ba léegi foofu ca Kër Massar. Alors Théo, yaa ngi ak antenne bi. Waaw, Théo dafa mel ni dafa am problème mu retour. Alors peut-être ñi mu àndal, bu fekkee ñi ngi ñuy dégg, ñu def ko signe ne ko mi ngi ci antenne bi, bu ko defee mu mën a continuer reportage am, won ñu en direct li nga xam ni moom moo am foofu. Waaw, dañoo am jafe-jafe pour Théo dafa am jafe-jafe pour déglu ñu. Théodore, yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay fay, Pierre Edouard. Ba léegi nag ñu ngi fii si cité Camille Basse bi nga xam ne situation bi jéggi na dayoo. Ñu ngi fii. Ñu ngi ak chez la famille Ndoye, ki nga xam ne mooy Amadou Ndoye. Amadou Ndoye, nan ngeen dundee ak ndox bi?
Waaw, ndox bi moom li ñu koy dundee, wax dëgg neex Yàlla, naqari rek, parce que ku ñëw gis ko xam na ko, soxlawul sax ñu koy wax quoi, parce que boo xoolee état biñ toll nii da nga war a xam ni metti na quoi. Xam nga bu fekkoon xam nga rek état bi moom politique rek lañ fi nekkee, loolu moom ñëpp xam nañ ko, parce que fii la président wax taxaw suñu ginnaaw fii wax mu ne déployé na ay milliards, xam nga dina def un an doot ndox dootu fi amati. Moom moo ko wax, bu ñu duggee si internet bi nañ ko gis, tu vois, un an ba léegi ni mu mel dafa gën a pire, dafa gën a empiré wu. Ah, parce que bu fekkonte ne ñoom lu ñu wax def nañ ko, bu fekkonte ne ba président demee ci mois yooyu noonu lañ jël décision pour def travaux yi, ah, bi fi ndox mi nekkee ñu def travaux yi, boobaa doon nañ mën a gérer situation bi. Waaw, mais jamono ji waxu politique bu homme politique sax waxee dañuy naan waxu politique politicien la, parce que duñ ko gëm.
Yaa ngi gis situation bi. Donc Pierre Edouard, ñu ngi daal di dugg ci biir kër gi pour xuus ak ñoom. Donc nga xool nag kër gi nag ni mu mel ne situation bi maanaam jéggi na daayoo. Gis nga ñoom ñooy jël di as ndox bi pour mun ko génnee seen biir kër. Ah, donc amul salle, amul lépp lépp ci kër gi, maanaam bagage yëpp yàqu na. Yaa ngi koy gis nii, ah, bagage yëpp yàqu na. Soxna yi moom dañoo sonn ba tax sax ñenn ñi.
Waaw, bu ñu duggee ci néeg rek, signal bi day am problème.
Daal Sauvé.
Waaw, c'est vrai que bëgg nañu wan nit ñi li jafe-jafe askan wi, mais souvent techniquement day am problème bu ñu duggee ci néeg bi rek, réseau bi surtout ak taw bi surtout, réseau bi day am problème, du capter réseau ba mu fees.
Jafe-jafe yi. Ba pare aussi tamit foofu ñuy dëkk en général ay bas-fond la.
Waaw, c'est ça, waaw, dafay suufee kër yi.
Dafay suufee Zone de couverture lay mujj doon ba réseau du am quoi.
C'est ça. C'est ça, voilà. Donc l'esprit il est bon, il est louable, mais techniquement aussi souvent dañu am jafe-jafe pour am mën leen dégtal li nga xam ni moom moo am foofu ca Kër Massar. Alors dañu des ca Kër Massar, ca quartier bi tudd Daaru Miset. Ñi ngi ak ki nga xam ni askan bi foofu la dëkk, mu ngi tudd Njaxat Sow. Njaxat, yaa ngi en direct Walfadjri. Est-ce que mën nga ñu wax situation bi am foofu ca Daaru Miset?
Waaw, maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Waaw, fii daal instant bi mbënn mi foo ko natt rek ëpp na ko, ndax boo xoolee depuis keroog samedi bi mu tawee ba léegi, ñun secteur bi ñu nekk ndox mi dafa fees ci forêt ba ñëwaat ci biir dëkk bi. Ñun soo xoolee ñun suñu kër yëpp tey kenn xëyul, ñooy ñi mën a jënd suuf ñoo ngi jënd suuf, ñi mënul def leneen ñoo ngi def leneen. Kër yëpp am mbënn. Depuis semaine bi yëpp ñoo ngi ciy daw pour ñu am autorisation pour xotti forêt bi sax problème la, te ndox mi moo amul fu mu dem. Ñun suñ jàkk-jàkk ni fees dell, kenn amul foo jullee. Di li ko commencé Daaru Misel bi ba ngay dem diggu jumaa ji, ancien jumaa ji ba terrain football lépp nangu na foofu ba ko ñu dugalee parce que ñoo bokk benn napp. Ñun instant bi problème bu mag a mag te ci fi mu toll nii bu fi nekkee tey fii ba suba wala ginnaaw suba rek dana am ñoo xam ne tox nañu. Fii sama koñ bi ma dëkk nii côté quartier Ifraba bi tey jii am nañu génn, am na ñoo xam ne dañuy tolaani ñi nga xam ne surtout koo xam ne am na koo xam ne fii Jóob la moo tes ci forêt bi moo njabootam yëpp daanaka dañoo tox. Koñ bi daal lu ma la mën a xamal daal bu gaa yi yeexee moom dana metti lool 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 lool. Te daanaka mbir mu bëri fi ñu koy jooytoo dafa xaw a jafe tuuti quoi, dafa xaw a jafe. Du teewul nag ñoo ngi ànd ak suñu sago, ànd ak suñu courant, mais xam nga boo nekk tey xale yi sax dañoo mujj xëy ñii di baare mbedd yi, ñii di kar oto yi, xam loolu lépp jaaxle ko waral, jaaxle moo ko waral. Te ay xale boo nekk ak ñoom boo demee ba yenn seen muñkaay jeex rek am na lenn boo ko munee xool seen kër mel noonu rek sa doole bari rek da soo mooy soo génnee def lu ëpp. Autorité lu ñu mën a gën a gaaw war nañu ñëw xool bassin bi ñu jëm ko dégager mu jóge fi, parce que ñun pour ñu jot rek problème la.
Waa Njaxat Sow.
Waaw.
Alors est-ce que am ngeen ay ndimbal? Nee nga 3 jours ba léegi yéen a ngi ci jafe-jafe yi. Est-ce que gis ngeen ay kilifa yu fa ñëw au moins sax bu dee dañ leen masawu sax ñu masawu leen?
Non, opposants yi ñoo ngi ñëw, ñoo ngi ñëw di am na candidat yu bëri dañuy ñëw di wax di def, ñii ñoo ngi may ay moto pompe, mais moto pompe yi buñ la ko mayee tamit jox la carburant jox la lépp, mais ndox mi mooy la ñu amul fu ñu yóbbu. Loolu mooy suñu problème, ndox mi moo amul fu mu dem. Dab la bàyyi depuis dimanche ñoo ngi pompe, boo li nga fanaana pompe boo setee noonu lay melaat, noonu lay melaat. Forêt bi la ñuy war a gas mu dem, bu ko defee li ñuy jox ci ay carburant bu ñu pompé ndox mi mun a dem, ndox mi lañ amul fu mu dem. Loolu mooy problème te gisuñu maire nag wàcc benn yoon ci terrain bi nag wax dëgg yàlla mun naa mu ngi ñëw, mais ñun moom wax dëgg yàlla gisuñu. Tey fajar la fi waa Tabla Baye Niass ñëw sama koñ di wër sapeur yi. Man leen sapeur yi même bu ngeen gisee lii sapeur yi mënuñu dara parce que sapeur yi fi ñuy war a pompe ndox mu dem, ndox mi du dem. Ñun nag ñoo ngi dugg di génn, ñoo ngi dugg di génn, ñoo ngi ciy digg ay Poquelin daan ñëw xotti forêt bi, mais ba léegi daal ñoo ngi depuis soo ba léegi toute la journée gaa yaa ngi toog di xaar. Fi may wax ni ñoo ci kaw tali bi côté dibiteri di leen xaar. Waaw, ci loolu lañ nekk te gars yi xam naa tey guddi gi moom lu ñu mënta def buñ ko gis incha allah suba gars yi daañu xëy ci forêt bi moom ak ku ko dégg ku ko déggul nañu xam ne ci méthode boobu lañ toll actuellement nii. Gars yi liggéeyuñu ba bër ba tey jii kenn liggéeyul ba xam naa suba tamit bu affaire changé wul ci guddi gi ci la ñuy xëyaat suba soobee yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bugguñu tamit yegg ak nit ñi foo xam ne du dul yoon te lépp lu ñu bëgg dañ koo bëgg a teg ci yoon, mais nañ ko dégg daal.
D'accord, dinañ ko dégg ndax instant bi ñëpp ñu ngi suivre Walfadjri. Jërëjëf Ndiakhate Sow, nekk habitant fële ca quartier bi tudd Daaru Missel, nekk fële ca Kër Massar. Lui lu mu wax aussi beneen problème la, ndox bi mën nga ko pomper mais fan nga koy yóbbu?
Waaw, parce que Parce que ma li ma la wax sànq, mbir boo koy déplacé fa nga koy yóbbu da nga ko war a préparer, mooy exécutoire ba.
Loolu difficulté la.
Exécutoire ba géej ga la, mooy jël caaro géej beeg yëpp géeju mbaaw bi. Mais su fekkente ne foofu préparé woo ko, ñoom ci ay jafe-jafe la ñuy dund. Loolu nag mooy le vrai problème. Ndox mi fa muy jeexantelee foofu la ñu war a préparé, bu ko defee mu ñëw dem. Wax naa la ko sànq, réceptacle d'eau yi mooy bassin yi, nee na bassin bi fees na parce que écrété wuñu ko. Yooyu mooy manquement yi nga xamante ne tey jii mooy li doon wax sànq rek ci travaux hivernal yi, xoddi ko ci balaa ngay lakkale. Def nga ay bassin mais écréter bassin yi balaa ndox mi di déborder, fekk exécutoire ba ak yooyu yëpp, yoon yooyu yëpp pare na. Léegi xam fa lañ jëm léegi fu mu toll nii, di ñëw andi ay Poclain, gas ay sillon pour ndox mi dem. Su ko defee mooy li ñu la wax ne 15 milliards yi demul ci inondation yi, seen copains yi am engins yi ak yooyu la ñuy am lu ñuy defante ak ñoom pour mun a am dara. Ba ci borom hydrocureur yi, heure bii rek lañu yàkkamte nawet am moo seen traite, parce que ci la ñu mën a tamit am def dili yooyu ñuy def.
Pour revenir rek ci li ñu wax sànq rek, ne la carrément que ne 15 milliards dañuy wax dem na Kër Massar, demu ca. Lii lañu yàkkamti. Marché moto pompe, ñu ne nañ ko jox Père Edouard. Marché hydrocureur, nañ ko jox Louis Gomis. Marché Sion, nañ ko jox Massamba. Loolu dong lañ ci jublu.
Bu nekk day cër sa waay.
Ca cër sa waay, après sa waay cëral la. Wax ci dañ koy wax te dee. Moo tax mu ñëw président, affaire bi jëlal ko sa bopp, teg ko ci loxo koo xamante ne carrément que ni moom moo ko war a régler. Wax naa la sànq ne la carrément politique da see lalu. Anamu tey gisuñu ñi nga xamante ne ñoom ñooy nos gouvernants. Opposants yi la ñu gis ñuy ñëw di leen andi ay moto pompe, parce que fa lañ jëm dans 3 mois, 4 mois, élection locale la ngi ñëw.
Waaw, donc commencé nañu politiser inondation yi.
Mais bien sûr Man ma li ma wax sànq, pour revenir ci li ñuy wax sànq, politique da see lalu. Léegi nag ñoom soxla dégg nañu opposition bi, opposition yaa ngi ci kii intervenir. Léegi ñëw ak seen arsenal ñoom tamit bu am doole mooy machine yi ñëw, ñu naan maire doo ko génn glorifié wu mel ni moom moo ko andi te doxul dara. Tey ji Kër Massar, boo demoon ci Moustapha Mbengue ne ko ñaata hydrocureur nga am, du la andi sax benn, peut-être benn lay andi bu ndaw. Te Kër Massar tey ñu érigé ko en département, mu waroon am presque une vingtaine wala une trentaine d'hydrocureurs.
Defe naa bu ñu jógee si lii moom dinañ ko ériger en région.
Non, mais ñu def ko département.
Parce que inondation moo tax ñu def ko département.
Après population bi taxaw ne carrément defal nañu ko région pour mu baax. Alors que bu ñu jël yëpp tamit bu ko yóbbu ci Malika de Mbao, yàlla la lac Retba de Malika moom moo frontalier wu ak Kër Massar. Du dëgg, am na station de pompage boo xam ne on a ce ko fa installé, mais nañ jël wut beneen réseau secondaire buy verser yi foofu di ko yóbbu tamit ci océan bi. Kër Massar rek la ko jafewul, mais volonté bi moo fi amul, moo fi amul. Du dëgg, c'est partout foo mën a dem tamit affaire bi moom loolu la ñuy wax. Politiciens yaa ngi nii dañoo politiser la chose, bëgguñu fu mu doon inondation jóg. Bu fi jógee ñu bari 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 daañu béy. Moo tax ñoom amul mu jóge fi arrangé wu leen.
Dafa am business autour des inondations.
Mais business moo ci am, dégg ma la traite la ci waa borom hydrocureur yi. Boo ci jógee borom moto pompe bi fu mu toll nii, boo demoon di ko wëri tey ak accessoire ak flexible yi day manqué, doo ko am, parce que lépp jënd nañ ko. Surfacturation heure bi lay takkarnaas yi. Ah, borom engin Poclain boo ko soxla woon tey tey, boo génnoon dem poste fii ba poste Thiaroye doo gis, da nga naan la gars yi jël nañ ko, parce que ci lañ jël di gas ay sillon. Ah, yow nag nooy mën a tabaxee canal mu ne la mu leer na canal bi mën na régler problème mu comment dire Camille Basse, war a régler problème mu comment dirais-je Alaaji Paate ak Jaxaay ci benn canal bu ndaw boobu mun na jël presque une vingtaine de quartiers, mënul nekk.
Waaw, léegi ñun dañuy dem jëli kii di Ibrahima Mar, nekk population foofu quartier bi tudd Extension.
Kër Massar.
Waa Kër Massar ba tey. Alors sëñ bi Mar, bu dee yaa ngi ñuy déglu, est-ce que mën nga ñu décriral situation bi foofu sa quartier di Extension?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen siyaar bu baax a baax. Aussi di kontaan ci édition spéciale bi ngeen xamante ne def ngeen ko. Dama naan yéen waa Kër Massar ñoo leen amoon njukkal. Waa Sénégal gépp, ñëpp ñëpp vraiment ñoo ngi leen di suivre ci édition bi ngeen di def. Métit moom fu mu toll nii ñoo ngi koy dund, ça fait presque 3 jours yoo xamante ni ñoo ngi dund métit boo xamante ni xamuñu fu ñu koy waxee. Ki nga invité noonu sa plateau bi, dama koy dalal néew di ko gërëm bu baax, bien vrai que xaw ma turam, mais li muy wax noonu ku ko dégg xam ne ku maîtriser Kër Massar la. Li mu wax noonu lu am la, lu tegu ci yoon la, parce que li muy wax ci aussi canalisation yi lu am la. Benn man maa ngi dëkk cité Almadi Kër Massar, maa takkaloo ak cité Enda. Fii ndox bi boo fi ñëwoon sa caméraman yi duñ ko sa seen caméraman yi duñ ko sax jege, parce que li fi nekk dafa jégg dayo. Nit mënul supporter ay monoomu nitam nekk ci situation bu méttee bi, ñuy bàyyi ñuy def su gouvernement bi di def lu leen neex. Trois dimanches successifs yoo xamante ne le ministre Omar Gueye ñëw na fi, bu fiy ñëw la sapeur di taal seen machine, bu demee même pas 30 minutes ñu fayaat seen moto pompe yi. Heure bu tàkkee dafa fekk ministre di fi ñëw pour visiter. Amuluñu benn intérêt, amuluñu, defuñu fi benn solution. Population bi dañoo sonn. Tey boo ñëwee Alaaji Paate, ñëw Grand Médine, ñëw Sotrac, ah nga ñëw cité Camille Basse bi ko bi la grand boobu di wax noonu, nga ñëw Daaru Michel, Daaru Michel li fa nekk kenn mënu ko wax, nga ñëw Parcelles Assainies buun. Mais dañuy laaj ñun, est-ce que Kër Massar am nay autorités yi fi nekk yoo xamante ni tey compétent nañu pour taxawu seen population?
Ñu retourné bàyyi leen ci benn kii boo xam moment bii ñu toll, avant nawet bi, avant taw bi di kii fi, ñoom ñëpp, le député maire bi fi nekk ak mi soi-disant sax laay wax ministre du commerce bi fi nekk di def lu leen neex. Yoon amul tey, munoo am fenn foo mën a dem foo xamante ne mën nga génn pour accès am accès ci route nationale bi. Est-ce que ñun xam nañu kon Kër Massar ñan ñoo ko yelloo ak ñan lañ ko war a jox? Des vauriens, des nit ñoo xamante ne amuñu benn amuñu kenn mu mënul xam yan façon ni la ñu ñëw ñu leen jox Kër Massar. Miinuñu ko, xamuñu ko, juddeewuñ fa, ñu ñëw jiite dëkk bi, di ñu sonal, di ñu dugal ci ay tuuxi dina yoo xamante ne kenn xamu ko. Désormais dootuñu ko mayeti Masamba ñi Mademba, dootuñu ko mayeti kenn. Ñoom ñi fi jot a toog nag, bu yeboo ñu xam ni li leen fi dese moo leen fi dese. Dootuñu mayeti kenn ñu, parce que population Kër Massar dañoo sonn, dañoo sonn. Te j'aimerais bien jàkkaarloo kooku di wax ci Kër Massar. Kontaan naa ci moom, parce que bu ma jàkkaarloo ak moom ci plateau bi, dina bëri yoo xamante ne xam nañ ko au niveau de Kër Massar. Buñ ko waxoon ñi fi jot a toog ilaa yow mi diituñ, dootuñu toogati ci gouvernement bi, dootuñu si nekkati. Mais kon lan lañ bëgg jàppee Kër Massar? Fii la fi président ñëw diggee li mu diggee, amul lenn lu ndaw loo xamante ne def na ko au niveau de Kër Massar. Kon lan lañ jàppee population bi?
Waaw, Ibrahima Mar.
Oui.
Waaw, léegi 15 milliards yi ministre Omar Gueye wax nag, sentiroo ko ci inondation ren ji?
Ñun ak yow ñoo ci yam, dégg lañ ci am. Loolu dégg rek lañ ci am, dégg kase. Bu fi ñëw dina ànd ak ay caméraman, fu muy dem si saa si gars yi dinañu taal moto pompe bi. Bu wonee ginnaaw sapeur yi fay ko, topp ko dem seen yoon. Loolu moo fi nekk.
Waaw, léegi yow.
Xama.
Allo, yow ak sa njaboot jamono ji si lan ngeen nekk ak guddi tey bi fan ngeen fas yéene fanaan?
Nous sommes des responsables. Du yoon ñuy jékki-jékki di fi bàyyi suñu ay kër, di fi bàyyi suñu ay dëkkandoo, di fi bàyyi suñu ay njaboot di dem fenn. Parce que bu ñu demee fenn, ñoom dañ leen di may lu ñu wax, parce que dañ ñaan ñoom ñoo fi bàyyi seen dëkkuwaay fii, kenn dëkku fi woon. Dama bëgg ñu xam ne gouvernement bi dafa nekk gouvernement boo xamante ne bu ñu leen seetaanee ci seen bëgg-bëgg, du ñu xam fuñ ñu jëme. Li waa jooju wax rek a ci nekk. Inondation bi business lañ ci bëgg a def comme niñ ko defee ci Covid bi. Business lañ ko bëgg a def, dañoo bëgg a sonal population bi. Instant yi yàqamte wuñu lu dul président lancé plan Orsec, beneen xaalis génnaat ñu noosee ko. Loolu rek mooy seen objectif, loolu lañ bëgg fu mu toll nii. Moo tax ñu téye ndox mi pour sonal population bi, waaw.
Jërëjëf Ibrahima Mar, dëkk cité Almadi foofu ca Kër Massar. Moom fi mu nekk xol bi dafa jeex franchement, te naqar boobu aussi ñi ngi koy bokk ak yéen ñëpp. Donc Walfadjri du des ginnaaw mukk bu quand il s'agit d'être auprès de la population. Donc loolu dinañ ko continuer di wéyal saa su nekk. Alors si yow laay dellu si waat, Louis Gomis. Louis, ñi ngi naan plan Orsec, ñu koy wax depuis le départ dañ ko war a déclencher, mais boobu également bu ñu ko déclencher, beneen partage du gâteau la nar a doonaat rek.
Ah mais Ibrahima dafa war a fekk ma koy masawu coono d'abord. Parce que bi muy wax da nga xam ne carrément que tiimuma ko. Mais man fi ma toog nii sax samay dongo xam na génn. Mu leer na ma moom tey ji bu ay rongoñam génnul jege na du dëgg. Kon la muy dund ñu ngi koy masaw di bokk ak moom naqar bi. Man doomu bàyyi leen ziar laa bàyyi leen moom mooy sama Las Palmas encore une fois. Li mu wax dafa am business la, business boobu moo fi ne mu ñii séq ko muy gouverneur yi, préfet yi, sous préfet yi ba ci ministre yi ñoo séq business ak les maires. Président tant que jëlul yëf yi ci ay loxoom, inondation du fi mus a jógee. Ginaaru kenn nenu ma li mu wax dafa am te population bi loolu la ñu xam. Mbir mi du pompage moo koy réglé. Ana lan mooy ministre baa ngi ñëw ñu taal moto pompe, su demee ñu fay ko, mais ministre bi du moom mooy fay courant bi. Population bi ñoo moom électricité bi, ñoom ñoo moom moto pompier. Population bi nañ leen ko taalal. Ah lu toll na brigade nationale des sapeurs pompiers ñu dàkkante leen sauver ou périr. Pourquoi population bi dem ba am seetlu boobu ci ñoom? Bu ministre bi di ñëw ñu taal, bu demee ñu bax. Kon donc la population bi dund actuellement ci tey ji, ils sont responsables.
Ñooñu aussi ay ordre la ñuy wéyee tamit.
Mais ordre ba ci lan? Ordre bi gën a fort mooy ordre bi jóge ci suñu borom ak sa diggante ak sa borom ak sa morom. Nga xool yow tey ji boo demee da nga dàqate sa bopp, sauver ou périr. Bul xool, bul xaar sax la sa supérieur di wax. Ne ko chef mun naa ne ko dinaa taal moto parce que lii ñu nii di dund mënuma ko kii. Pourquoi bu safara amee ñoom ñu dem dugg ci biir pour sauver? Waaw, donc lu tax nit ki di dund jafe-jafe, ñu ne ministre baa ngi ñëw, Omar Gueye ngi ñëw, mu lambar lambar ñëw ànd ak ay caméra, ñëw taxaw wax wax wax, dem ba ci dem yoonam, boo ne ginnaaw ñu fay ko. Omar Gueye, Yàlla weer na ko.
Te lii prouvé que ni ñun avancé wuñu trop ci lutte contre les inondations. Ñëpp ñu ngi fàttaliku cette image culte du président Macky Sall ba muy nekk premier ministre En 2005.
Premier ministre.
Fii la woon, cité Bellevue.
Bellevue.
Mu jël gaal.
Jël gaal génn, ñu lancé plan, déclenché plan
Jamono jooyu, voilà, yaakaaroon nañu donc peut-être 20 ans ou quelque chose comme ça plus tard, yaakaaroon nañu dinañ dépasser situation
Yàlla def moom mu ñëw, mu def plan décennal de lutte contre les inondations. 9 at dem. Loolu liggéeyul ci 9 at, Père Edouard, di nga ko liggéey ci benn at.
Voilà, donc président Macky Sall, peut-être excuse pour trouver ko excuse du yomb, ndax nekkoon na premier, nekkoon na ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur, plan Orsec pratiquement yaa koy piloté. Nekkoon na premier ministre. Voilà, nekk tey mu nekk président de la République. Donc il connaît les enjeux, xam na problème bi.
Dama ne président boo ko yeewoon 4 heures du matin ne ko fan may taa ci banlieue bi, quartier par quartier mënul ko limal. Yépp la maîtriser. Dama ne volonté bi moo fi newul.
Waaw, volonté bi kay mi ngi fi, 700 milliards yi nag.
Non, 700 milliards, dama ne 700 milliards.
Plan décennal bi.
Mais dama la ko wax sànq tey ji, Ngaraaf waxaat la ko, 700 milliards, c'est pas 700 millions. 700 millions fu mu, 700 milliards fu mu dugg, début de solution am, dina mën sax atténuer la souffrance des populations, alors que tel n'est pas le cas. Ah, Kër Massar li muy dund nii ak yeneen ak yeneen ko ba ca Touba bee tey, ah, te parce ñoom tey def nañ fa dara. Aka neexoon tey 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 te nga amoon kenn foofu en direct à Touba, mu lu mu lay wax. Gisuñu benn autorité, sant ñu sax autorité pour lan? Te bu campagne jotee ñu dem, ñi dem dagan baat askan wi. Nañu liggéey te gëstu askan bi. Askan bi ñoo leen fi teg. Ibrahima moomu dinaa la wax benn affaire nga di ko dégg. Xoolal pesum kanam, borom a koy fajal boppam. Comme tey jii yéen ñun ñëpp, comme man mi wax ak yow, ñuy dund ci ay jafe-jafe, gis ñu kenn ku ñu jàppale wala ku ñëw nañu masa coono. Élection yaa ngi ñëw, bu waaw doom neex ndeyam amul sax werante. Bu ma dundee ci ay jafe-jafe, gisuma la. Su élection ñëwee, boo ma laaj booy taxaw ma sànni xeer. Maa koy waxaat encore une fois, Omar Gueye bu tegee kàngam Kër Massar, yéen waa Kër Massar dàq leen ko mu génn ci biti.
Waaw, déedéet, bul.
Non, nañ ko dàq.
Appel à l'incivisme.
Non, nañ ko def nag parce que Mais nañ ko def, nañ ko yuuxoo, nañ ko yuuxoo mu dem.
def désobéissance boobu noonu bul ko def
Ñoo xamante bu nañ ko yuuxoo xam ne carrément wala ay brassard yu rouge, xamal na ko carrément kan li nga fi wax yépp ay kàcc kese la, waxoo président dëgg.
Waaw, peut-être mën nañu am yeneen moyens exprimer seen déception.
Nañu takk brassard yu rouge, Nañu takk ay brassard rouge.
Waaw. Mais affaire lu aju si wàllu violence, bon.
Non, violence moom violence mu ci wax, mais nag ku jaaxle la sa xel me rek ngay def.
duñu ko voilà, duñ ko
Nañu comprendre population bi aussi, parce que dañu leen a yàgg a kàcc, dañu leen a yàgg a nax.
Waaw, mais déception bi lu métti métti aussi, nañu ànd ak suñu xel aussi.
Mais Père Edouard, anam muskalaf bu romb njabootam di yéeg ci kaw terrasse dafa sangoo pour lan? Léegi su fekkee da nga am baay boo xam ne dafa paralysé nag, say njaboot ñoo lay jóg di yëkkati, di lay yëkkat ci kaw. Est-ce que natt nga loolu nu mu mel? Lii ñu def ba yàq travaux yi fa ne yëpp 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 ci autopont bi, ah, naqara lañ ko yóbbu, moo leen poussé ñu def loolu. Ah, Kër Massar dafa waroon passé fii, te commune banlieue bi yëpp dañoo doon weesu fii. Sénégal bokk waruñu woon waxoon sax wax inondation wala nangam, waruñu ko woon waxati ba wax ay waxu plan Orsec. Nañ ko déclenché, moo gën, moo fi sës. Comme moom lañ bëgg, ah, ñun tam moom la ñuy xaar.
Mu nekkaat beneen gâteau bu nit ñi di partager.
Ah, bien sûr.
Parce que plan Orsec, c'est des milliards.
C'est des milliards, ñoom ñoo koy séddoo waat, mooy ñetti ñii borom sillon yi.
Yoo xam ne après du am benn évaluation.
Du am évaluation. Musul am plan Orsec jot Ba pare ñu leen xaalis bi fii la dugg, tëj nañ lépp, teg fële, jeex na.
Kenn du xam xaalis bi dugg.
Du am benn rapport, du am dara. Moo tax ma ne dafa am institution ya dafa am cacophonie ci biir institution ci kii bi. Ku ne doo xam kuy def dara, doo xam kuy def li ku def pour lan. Plan Orsec la ñuy xaar, na ko président defal. Ñun tamit mënuñu toog di dund jafe-jafe yi. Nañu déclencher plan Orsec, moo fi ses. Barki Demba Ndiaye la fa demoon à Kër Massar taxaw wax lu toll ne kilifa di njiitum réew bu waxee la mu wax dañ ko war a appliquer à la règle. Loolu mooy dëgg. Kër Massar waroon na weesu fii, parce que lu toll ne président moo dem taxaw wax la muy wax, jël ay engagement. Omar Gueye bu doon kenn la tey ji dafa waroon rendre démission, parce que il a failli à sa mission. Omar Gueye ci boppam dafa lajj. Dafa lajj, dafa waroon a wax dëgg am ngor gu toll ni ne taxaw def délégation ne ay la yéwén président, maa ngi jéggalu, mu ngi nii, image yaa ngi nii.
Waa, lii daaw la woon.
Daaw la woon.
Président demee foofu ca Kër Massar.
Kër Massar. Ah.
Waaw.
Mu taxaw wax lu toll njiitu réew taxaw wax bokk ak ñoom naqar wi.
Ne leen bis ni ki tey dinaa jagleel telle somme pour Kër Massar.
Te épisode bi may rappelé ni sax bëggoon na ko fa defaat, ba bëggoon demoon na ba bëggoon jël fa benn gaal.
Waaw, pour dem, gars yi bañ.
Waaw, après gars yi bañ.
Pourquoi ñu koy tere loolu? Président na d'accord, doomu adama la comme ñëpp. Dafa gën ñee dugg ci gaal ya. Ah, mais bu duggoon ci gaal ya, loolu mooy njiit. Dañ ko doon bàyyi mu dem dugg xool, gën a xam ne carrément nga souffrance bi la population bi di dund, ñu bañ a yem ci ay rapport ak kii. Ah, nañu na kii dem, Omar Gueye dem, président ministère bi nga xamante ne moom la fi tegoon, ministère chargé des inondations, moo xam kan la koy dénk, na ko andiwaat. Loolu moo mën a régler problème bi.
Solution bi daal foofu lay démarrer.
Foofu rek la Ministère wax nañ koy jagleel chargé des inondations.
Ñu indiwaat ministère des
Loolu dong moo koy, parce que leneen àndu ko lu dul ku nekk day bëgg a def dara, te la ma ciy def yëpp defu ko ci ngir soulager la population. La mu cay def yëpp am na loolu ci ginnaaw, mooy intérêt crypto personnel lu jëm ci poosam. Aussi tamit ñu jox ñoo xamante ne tey ji ay nit, ñu nommé ay nit yoo xamante ne fu liggéey nekk dafa war a am suivi, ñu koy topp, mooy dëgg. Mais pas ñu jox la rek benn ministère, nga toog fi nga toog 15 jours ba 15 jours ngay ñëw, wala nga toog fi nga toog di sukkandiku ci ay rapport. Rapport yooyu ñëw yëpp, encore une fois, de rapport yu baax. Aussi ñu associé sénégalais yi, entreprise yi fi nekk, chinois yi gënuñu leen a xarañ. Nañu bañ di am complexe boobu, nañu jël sénégalais tamit di leen di privilégié, di leen jox doole ñuy liggéey, parce que Sénégal ak sénégalais ñoo mën a wax. Mais doo ñëw ànd chinois boo xam ne luy gomes mënut a làkk ci seen làkk, bu bëggee dara sax ci biir quartier sax du ko mën a am, parce que du lu mën a làkk-làkk boobu day métti. Parce que y a ce qu'on appelle des ouvrages secondaires. Tey jii Camille Basse tey jii amul ouvrage secondaire, benn ouvrage rek moo fa romb dem. Mais il faut qu'il y ait des ouvrages secondaires yoo xam ne ñoo mën a jël quartier ndox bi ci biir quartier bi di ko dugg ci canal bi muy dem. Mais tey fekkee chinois moo ñëw taxaw ak xonqaayam di wax li muy wax, di làkkante ki nga xam ne moom la mën a làkkante, yow mi fa dëkk dafa mën def dara. Ah, mooy ñàkk associé nit ñi ci la ñuy def.
Waaw, ki ñu wone ginnaaw nii moo doon directeur bu ONAS di Lansana Gagny Sakho. Moom Pratiquement inondation daaw yi ñoo ko emporté, ñoo ko yóbbaat, ñoo ko yóbbu.
Dàq nañu ko. Dàq nañ ko. Bii di ñëw tamit, directeur bees bi tamit dañ koy
Mais loolu aussi, est-ce que mën na wéy bu inondation amee, coow li bëri rek, ñu jël benn agneau du sacrifice, ñu sacrifier ko, jox calmant nit ñi rek pour après nit ñi fàtte, ñu nekkaat si leneen?
Gis nga Père Edouard, su fekkente lañ la jox mënoo ko, doxoo ko, waxoo ko, matewoo ko, dañ la fiy jëlee. Parce que askan bi tamit lu ñuy xaar ci ñoom mooy résultat. Su fekkente yow mënoo andi résultat, ñu jëlee la fi.
Affaire, est-ce que c'est une question de personne, d'homme? Wala de vision?
Waaw, mooy li ma la
Est-ce que nekkul plus une question de vision que d'homme?
Déedéet, benn affaire bu ñu ko defoon rek, inondation dina régler. Sama njort mooy kan nañ génne politiciens yi ci inondation yi.
Du yomb de, inondation dafa bëri xaalis de.
Wala ñu associé ci waa génie militaire, homme de tenue, nañ leen associé ci mbir mi. Mais
Politiciens yi lépp lu am ay milliards.
Waaw, du koy xëccoo.
Pour génne leen si du yomb de.
Mais nag milliards yooyu ñun ñoo ko liggéey. Ñun ñoo ko fi andi. Génie militaire bi ngay dégg ne kenn dàqu leen tabax pont, kenn dàqu leen tabax canal, mais kenn musu leen associé ci lii, musuma ko dégg bokk. Réunion yu bari dem naa ca, mais pourquoi lu ñuy associé ci lii? Bu ñu ci associé woon, nee naa la at laa la may, at laa la may, ah du ma ne à 100 %, mais dinañ éradiquer sax, dinañ mën a sax au moins atteindre à 90 % souffrance population bi, parce que ñoom xam nañ règlement yi ak at yi li lañ leen sant, loolu la ñuy def. Ils sont là pour les populations, te kenn dàqul liggéey. Ils ont du matériel, mais ci banlieue bi amul benn ouvrage buy tax mu ne la carrément lii waa génie militaire ñoo ko construire, amul. Alors que ñoom am nañu ay nit yoo xam ne yu xarañ yu mën loolu, te di ay sénégalais teg ci. Nga ñëw andi chinois bu xonk soo teg ko fi, ñun mënuñu wax ak chinois yi, mënuñu wax ak ñoom, mënuñu dialoguer ak ñoom, mënuñu wax ak ñoom dara.
Waaw, mais ñoom argument yi ñu joxe aussi mooy gouvernement bi dañu naan sénégalais yi amuñu la technologie nécessaire pour mën a am yenn travaux yi. Loolu argument boobu, est-ce que argument bu valable la ci sa xalaat?
Loolu amul. Les ouvrages à Yeumbeul Nord, anciens ouvrages ya fa nekkoon yi xamoon xam ne dans les 52 quartiers ba ñu ko fa defee en 2010, au moins am na une partie de Yeumbeul Nord boo xam te ne wax dëgg Yàlla tey jii du ñu bàyyi ma fen, ci télé laa toog di wax ak rajo. Un sénégalais moo ko tabax avec les anciens kii, comment dire, bonant de yi nga xam ne ñoo jëlee ndox mi lac de Guiers di ko fi di ko andi fii. Yooyu la déterré andi ko fi. Ak Kër Massar am na fa, muy Babacar Diop bu BRTP, ngeen baal ci publicité bi. Sénégalais la comme ñëpp, xam ndox. Est-ce que woo nañ ko?
Ak suñu aménagistes yi aussi.
Mais bari nañ fi.
Ñu impliqué leen.
Ah, bari na fi. Dama ne ñoom Babacar Diop a ngi nii di ma dégg. Ah, mënoon nañ leen woo ñu liggéey, parce que ñoom xam nañ fi yoon ndox mi nag, parce que dañ daan liggéey bi ci associé population bi, lan ngeen bëgg, fan la ndox mi daan jaar. Loolu la nit ki la mu dëkk, fa mu dëkk moo mën a wan ndox mi fi mu daan jaar.
Ñun à Yeumbeul Nord, chance bi ñu am mooy suñuy enfance yëpp lañ ko defee. Ba ñu ñëwee, dañu si associé ne leen fii ak fii ak fii la ndox mi daan jaar, parce que bu daan toog nan daan gis loolu. Ah, mais bu fekkee da nga ñëw rek andi nit ne ko jaay naa la Parcelles Assainies, gisul sax tuyau, gisul dara, nga ñëw di ko liggéeyal, da ngay créer un comité de quartier. Yaa ngi dégg, mag ñi ak ndaw ñi, hommes et femmes, jeunes et vieux, ñu daal di ñëw toog, ñu ne kat lii lañ na ma def ci quartier bi. Ñoom ñu tegal la cartographie, ne la kat ñun ba ñu fiy dëkk fii ak fii ak fii amoon na fi lii ak lii amoon na fi. C'est ce qui s'est passé à Yeumbeul Nord. Tey jii une partie de Yeumbeul Nord ak Yeumbeul Sud seen ndox mu ngi dem lagu de Malika. Ñu ciy gërëm waa Malika bu baax a baax, en commençant par le fils du khalife ma sëñ Mamoun et Mago et le maire, parce que xam nañu carrément que ne lii bu ndox mi ñëwul à yëm foofu ci ñoom, Yeumbeul Nord day dootul exister, Yeumbeul Sud dootul exister. Te bañ ko defee tam, wax dëgg, comme wax sànq, ah, am na lu mu wàññi. Nañu boole askan bi ci liggéey bi. Ñun on n'est pas demandeur, bëgguñu sax ñu ñuy rémunérer, dañuy fay, bëgguñu ko, mais nañuy laaj acteurs yi ak mag ñi fa ne seeni xalaat ak la ñu bëgg. Nit ki boo koy defal dara, da nga ko ci associé, mu jox la xalaatam.
Waaw, léegi nawet bi, comme ni ma ko waxee léegi, xaajagul, des na au moins 2 weer. Lan mooy solution bi ci jamono ji? Est-ce que population bi dañoo war a toog rek croiser les bras di xaar Yàlla, wala boog dañoo war a jël ñoom tamit ay initiative?
Initiative yi ñu jël mooy accompagner d'abord l'action gouvernementale. Mooy ñoom ñu leen di demander lan ngeen bëgg ak lan ngeen di proposer, parce que ki amul lu mu jëndee moto pompe, amul jëndee flexible, toog rek xaar Yàlla lay def ba kañ? Ña loru nañ leen fa jëlee, toxal leen dans l'immédiat, parce que kenn mënul dëkk ak ndox, risque yi ca ne dafa bari. Ña loru nañu dem am seen base de données bu dëgër nag, mu bañ am parparloo, mu bañ a am politique, kii farul ak man du ma ko jël, wala kii kat dama fa dama kër mu sànni ma xeet. Déedéet, nan dem fekk nit ñi ci la ñu ne ci jafe-jafe, ñu recensé leen, tuxal leen ci école yi en attendant ñuy régler lii. Loolu mooy dëgg. Ouvrage ba ci Kër Massar, nan dem ci exécutoire ba. Bu dee dafa jar a gas ay sillon, nañ gas ay sillon, ndox mi dem ca Marigot de Mbao, jóge foofu jéggi tali ba dem. Loolu mooy dëgg. Population bu ko defee, population mën a am jàmm. Mais munoo ci benn canal ndoxu Jaxaay, Camille Basse, nu ñu koy xoti, Alaaji Paate, ñoom ñëpp ba ci Darou Missel, ñoom ñëpp seen ndox di jaar ci benn canal. Loolu jaaxaan di saw sa bopp lu may bañ koy tabax, xam nañu carrément loolu. Étude de faisabilité mënul nekk.
Am na si quartier yoo xam ne sax ndoxu ren bi dafay fekk si ndoxu daaw.
Bien sûr am na. Demal Sotrac tey, kenn mënu faa dugg cité Sotrac. Ah, yooyu ndox yëpp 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 tey nga bëgg leen jaar ci benn canal. Alors yow am yaa ngi nii ci la lac ba de Malika, nga mun faa jaarale benn ouvrage, dagg tali bi mu dem foofu. On a installé station de pompage, ndox mi di dem, bii di dem ci Marigot de Mbao, di li di dem ci océan bi.
Mais moo loolu tax ma ne la sànq, est-ce que problème bi du problème de vision plus qu'un problème d'homme?
Non, xeebaate la. Dañ ñoo xeeb ñun banlieusard bi, dañ ñoo wegul, dañ ñoo teg fu ñu warul a teg, ba tax na lépp lu ñu def du ñu ci associé. Moo tax ma ne bu ñu sukkandiku ci rapport yi, comité bi ñu fi teg ñoom, comité bi ñu fi tegoon entre kii kon comité de lutte contre les inondations bi ñu fi tegoon, amul benn acteur de développement boo xamante ne tey jii 2013 la gëj, 2014 ba fi Khadim Diop nekkee. Wax fa dëgg Yàlla, amoon na au moins 15 à 12 acteurs yoo xamante ne dañu leen associé woon ci mbir mi. C'était du temps de commandant Kanar Diop. Yaa ngi dégg, à l'époque, wax dëgg Yàlla, nga sant carrément que action gouvernementale am na, mais ci ba ci gars yi fi jaar ba dem doo ko gis. Réunion dañuy dem réunion fi ñuy teg, da ngay toog fi nga toog rek, oto ñoo taxaw sa kanam, lii laa ñëw pour def, nga toog seetaan. Parce que tamit lépp loo xam dañ koy def te associé ñu la ci, ah, doo ci mën dara, Père Edouard, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi fan ngay lan ngay jeexalee? Parce que il faut que ñu dem pause, le temps que suñu équipe yi nekk sur le terrain mën a redéployer wu. Bu ko defee ñu dellu si waat, continuer waxtaan bi ak yeneen i plateau, yeneen invité.
Xanaa aussi di la gërëm, di masow encore une fois ñi nga xamante ne tey jii à travers les inondations am nañ ci naqar ak jafe-jafe. Yow ma rek ci banlieue bi, yow ma ci donte banlieue laa jóge. Képp koo xamante ne tey yaa ngi yeewoo Sénégal, di boo yeewoo sa tànk laal ndox rek, war nga ne ci ay jafe-jafe, ñu lay masaw coono. Di ñaax aussi tamit nos dirigeants nañu déclencher plan Orsec, parce que population bi, askan bi soxla nañ ko. Te bu ñu koy déclencher tamit, nañ ko teg ci loxo yu leer te wóor. Président Macky Sall, am nga yéene pour liggéey, mais ñi ngi ko dénk du ñoom. Ñi ngi ko dénk, en commençant par le ministre Omar Gueye, du moom.
Parce que wax ji benn la.
Waaye loo jotee ak Omar Gueye?
Jotewuñu dara, jotewuñu dara. Xam nga tungu na teew ñuy nataal. Lii dama ko wax Théo Semedo à travers son micro, population bi wax ko. Kon donc wax ji benn la. Bu ñu la dénkee dara te mënoo ko, damay taxawee ne la rapport yi jóge ci sous préfecture ya ak ci préfet ya ba ci gouvernance yi, bu ci sukkandiku du ay rapport yu baax. Rapport bi baax dëgg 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 mooy di seetaan li nga xam ne moom la askan bi di dund, ñu di la ko wax, ngay bind wala nga dem ba ci ñoom laaj leen ñu wax la. Boobu mooy rapport bu baax bi. Parce que am na préfet yoo xam te ne ak sous préfet yoo xam te ne tey jii boo dee acte de développement di dénoncer, du ñu ubbil seen bureau. Te léeg-léeg nga dem ci ñoom proposer leen loo xam te ne ni da leen di jàpp seen liggéey, mais du ñu ubbil bureau bi parce que dañu jàpp ne yow da ngay sànni xeer. Mais ki yuuxu sànni xeer, ki jaaxle lay sànni xeer, mais ki lay sànni xeer daf lay ñaax pour nga gën a Waaw.
Waaw, Sénégal bi loolu la ñu war a bàyyi. Ku taxaw di wax dëgg rek.
Dëgg rek ñu ne day sànni xeer.
Daf maa contre, ñu bëgg la écarter.
Déedéet, on n'est pas contre le pouvoir, on n'est pas contre le président, mais li ñu bëgg mooy président ñun ñoo koy fay, li ñu bëgg la ñuy defal. Moo taxaw waat ne carrément que ne man maa dagam seeni baat, dinaa leen liggéeyal. Kon nag ñun suñu gisul centre suñu bopp ci liggéeyam ne dañoo taxaw ne kat ay la yéwén kilifa gi, ñu ne lii lañ bëgg. Macky Sall président, son excellence, jëlee fi Omar Gueye, moom la population bi laaj, moom la ba waa banlieue bi laaj.
Waaw, léegi dañuy avant ñu tàggoo dañuy jël si ligne bi Abdou Samad, moom aussi.
Jàmbaar la moom.
Waaw.
Jàmbaar la.
Donc moom tamit.
Jàmm gën Sicap Mbao moom.
Waaw, jàmm gën Sicap Mbao. Abdou Samad, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Pierre Edouard.
Waaw, alors yow da ngay yëngu bu baax comme ni ko lui di defee ci xeexum inondation. Yaa ngi dëkk Diamaguène Sicap Mbao. Alors situation bi foofu jamono ji naka la demee?
Waaw, situation bu compliquée, situation catastrophique. Mën naa ne partout au niveau de la commune de Diamaguène Sicap Mbao chaos totalement tey. Mu nekk nag loo xam ne lu métti la, askan bi di ko dund. Depuis ñuy def le tour des quartiers, sur les 70 quartiers de la commune de Diamaguène Sicap Mbao, pratiquement 70 yëpp dañoo inondé. Les grandes artères de la commune, amul fenn fu oto mën a jaar, amul fenn fu nit mën a maanaam vaquer sa occupation normalement. Mu nekk nag loo xam ne luñ yàgg gisoon la muy ñëw, parce que à chaque fois dañ koy yàgg di alerte, di joxe ay orientation, mais du ñu déglu. Parce que toujours damay wax ne acteurs yi nga xam ne dañoo nekk ci inondation, tant que gouvernement bi du leen may nopp, jàppe leen comme des opposants, toujours problème bi rek mooy mun di am. Parce que ñun toujours dañuy wax ne ànduñu ak Massamba ou Mademba, dañu gis rek réalité bu xew sur le terrain en tant que ay citoyens bëgg a jàppale état, bëgg a taxawu askan bi. Souvent bu ñu gisee loo xam ne rek fa mu jëm nekkul lu gën ci askan bi, nekkul lu gën ci état bi, dañuy wax. Mais malheureusement politique politicienne bi nga xam ne ñenn ñi dañ koy doxal, bëgg lu neex président de la république, du ñu wax président de la république dëgg. Parce que boo xoolee yàggul, le député dem nañ def benn kii d'information, def benn évaluation ne président, la situation de la banlieue est maîtrisée, lépp gongo, te loolu da nekk ci. Te waxoon naa leen ne seen rapport boobu amul benn fidélité, amu ko. C'est un rapport boo xam ne c'est un rapport te nag ñun dañu ne tey situation bi nga xam ne askan ñu ngi koy dund, le plus rapidement possible nañu créer benn cadre de concertation, impliquer tous les acteurs, ñu xool naka la ñuy def pour régler le problème définitif. Parce que yàggul, 155 millions de dollars, le 28 passé à Washington, le conseil d'administration de la Banque mondiale a approuvé 155 millions de dollars, 83 milliards pour le projet de loolu yëpp. Mu nekk xam ne lu ñu war a saytu la, xam fan la dugg, fan la war a jëm ak lan la war a mën a jëriñ askan bi. Tey boo ñëwee Diamaguène Sicap Mbao, tali Maam Jaara, tali Kare Medina Fass, fi nga xam ne moom mooy quartier Abdou Ndiaye, Alaay kat, foo mën ci dugg, les guy gaya cité millionnaire, amul fooy dugg Diamaguène Sicap Mbao tey les sam-sam te maanaam nekkuñu ci ay jafe-jafe tey. Loolu nag président de la république dañ bëgg mu jël la à bras le corps la situation des inondations, créer le programme décennal. Problème léegi na créer un bilan à mi-parcours, def un bilan à mi-parcours, parce que loolu mooy tax ñu xam rëq mu nekk lan moo tax 511 milliards ñu déclaré dugal nañ ko ci inondation yi. Boobu ba léegi problème bi nekk fii toujours, le problème est toujours là. La ñuy ñaan président bañ a déglu ñenn ñi nga xam ne duñ ko wax dëgg, lañ koy jox ci ay information, c'est pas la bonne information. Ñu impliquer tout le monde, ñu créer un cadre de concertation comme ni ma ko waxee sànq. Moi je pense que suñ ko defee d'ici fin d'année, la situation sera décantée. Mais sans cela, suñu ko deful, chaque année les mêmes problèmes bugg di ñëw. Inondation liñ ci def ci alal la ñu déclaré di def ci alal, man gëm naa ne su tegoon ci yoon ba mu war a tegu, jaar ca yoon ba mu war a jaar,
Gëm naa ne tey inondation waxtuma la ci Sénégal, mais fenn ci biir réew mi. Mais nag malheureusement li ñu gis nii métti na. Y a des milliers de familles yoo xam ne ñu ngi plier des bagages, nekk ci biir ndox mi. Ñu tey amuñu di xalaat fu ñu fanaan. Loolu nekk ay problèmes yoo xam ne tey lu doy waar la, lu garaaw la. Li ñuy la ñaan nag na président xoolaat mbir mi, parce que wax naa ko Omar Gueye yàggul, le porte-parole, ci benn émission bu ñu invité. La mu waxoon, Yàlla, l'histoire m'a donné raison aujourd'hui. Te la ma ko waxoon, tey gis na ne 2 fan, 3 fan, tey mun naa wax Ndakaaru yëpp situation bi la ñu dund ci banlieue bi. Loolu nag nekk loo xam ne lu ñu war a xoolaat la. Nañu waxante dëgg, nañu xool li nga xam ne nii moo ñu mën a jëmale kanam, parce que population bi dañu sonn ci inondation ak dégâts matériels, perte humaine, lu nekk tey moo fi am ci suñu toll nii, côté économique, côté santé. Inondation vraiment dafa war a nekk loo xam ne une veille souvenir actuellement au Sénégal.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf Abdou Samad, ñu ngi lay gërëm bu baax. Nga nekk ndaw di yëngu ci lépp lu aaju xeex mbënd foofu ca Diamaguène Sicap Mbao. Ñu ngi lay remercier bu baax. Alors 700 milliards yi, comme ni ñu ko waxee, de deux choses l'une: soit xaalis bi ñu annoncé tollul noonu, wala boog dañ kaa dugal, wala liggéey bi ñu ko liggéeyee donc moom moo jaaru si yoon, ndaxte 700 milliards, yaakaar naa fu ñu ko dugal ci ay xeex inondation, war na am au moins sax jeexital bu ndaw boo xam ne nit ñi mën nañ koo constater, waaye mbir yi warul gën a ñëw gën a empiré wu. En tout cas maa ngi leen di gërëm bu baax, di la gërëm Louis Gomis, ndaw nga nekk fële ca Yëmbal Nord, di jiite kuréel bi xeex foofu wàllum inondation. Di gërëm sunuy ndaw yi nga xam ne jamono ji ñi nga ca banlieue bu Ndakaaru, jamono ji ñi ngi quitté Kër Massar di dem si yeneen localité. Édition spéciale bi dina wéy. Ñun bu ñu fi dem, bu ñu jógee, dina amaat beneen équipe ci kanam bu ñëw relever ñu. Bu ko defee ñu mën leen won li nga xam ne nag moom mooy askan wi li ñuy dund, ndaxte Walfadjri loolu mooy suñu priorité. Suñu programme yëpp dañ ko teg de côté ngir mën leen won jafe-jafe yi nga xam ni moom la askan wi di dund jamono ji ci wàllum inondation yi. Inondation yi nag, diñ ko waxee, yemul rek ci Ndakaaru, presque réew mi yëpp la. Gox goxaan yoo dugg tey, nit ñi am nañu ay jafe-jafe. Ci Matam la démarré woon déjà il y a de cela un mois, jaar Touba ba egsi tey ci Ndakaaru. Donc suñuy reporter, suñuy ndaw yi nga xam ne aussi ñoo nekk si région yi, dinañ leen jël si édition spéciale bii di ñëw. Bu ko defee nag ñoom aussi ñu mën a yeggali askan wi jafe-jafe bi nga xam ni population yi moom la ñu am foofu. Donc maa ngi gërëm équipe yëpp, équipe technique ak rédactionnelle yi ma jàppale depuis si suba ba léegi ci édition spéciale bi. Dinañ xam ni ci kanam beneen équipe dina fi teewaat, bu ko defee ñu continuer waxtaan bi. Jërë ngeen jëf.
Merci.
Bien.
Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan. Xam leen ne benn patron rek la ñu am, mooy le peuple sénégalais.
Walfadjri, la voix des sans voix.
Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan. Xam leen ne benn patron rek la ñu am, mooy le peuple sénégalais.
Walf TV, la voix des sans voix.
Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan. Xam leen ne benn patron rek la ñu am, mooy le peuple sénégalais.
Walfadjri.
Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan. Xam leen ne benn patron rek la ñu am, mooy le peuple sénégalais.
Walf TV, la voix des sans voix.
Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan. Xam leen ne benn patron rek la ñu am, mooy le peuple sénégalais.
Walfadjri, la voix des sans voix.
Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan. Xam leen ne benn patron rek la ñu am, mooy le peuple sénégalais.
Walfadjri, la voix des sans voix.
Kon nag bu ngeen bañee seen askan yëpp leen, lépp lu ngeen fi amee, billaay Sidy Lamine joxu leen. Lépp lu ngeen fi amee, billaay Sidy Lamine joxu leen. Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan. Xam leen ne benn patron rek la ñu am, mooy le peuple sénégalais.
Walfadjri, la voix des sans voix.
Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan.